Muy ñaareelu jumaa ji ñu jullee àjjuma booba léegi ñu ngi koy wax ci dëkk bi sell bi di Touba, yeneen jumaa yi doog cee tegu. Tey ji nag incha allah jotaayu ubbe yooyu ñu doon jël laaj yi ci mbokk yi, moom la ñuy fas yéene jël laaj yooyu jox ko al imam Serigne Mbacké Abdourahmane, bu ko defee mu àddu ci. Di ñaan rek képp koo xamante ne am nga ay laaj ba léegi numéro yooyu ñu joxe woon ci WhatsApp bi dinañ ko fàttaliwaat, bu ko defee ñu jaarale ko fa, ndax jotaay bi du nekk benn jotaay, ay jotaay lay doon yoo xamante ni yooyu fatwa lay doon incha allah ak imam Serigne Mbacké Abdourahmane. Moom nag jotaay bi incha allah da ciy ànd ak al oustaz moom Modou Gueye di al muraqibul am bi nga xamante ni moo nekk fii ci daara ji. Léegi léegi lay doon ci kanam Pape Saer.
Incha allahu rabi léegi nii rek xanaa dag ñuy may rek ñu fàttali yeneen programme yi nga xam ne kon ay waxtaan la ñu ñuy àndal ak mbokk yi ci rajo UCAB 103.5, daayira Muxaddamatul Xidma muy ca jumaay Tuuba ja ni ñu ko baaxoo ci diiru weeru koor yi. Foofu itam tey ji mooy fukkeelu waxtaan wa ko fas yéene taxawee ni ki tey di Sëriñ Muntaxa Jatara. La mu fas yéene waxtaane doon jàngoroy xol ak ni ñu leen di saafara. Loolu kon mooy waxtaanu tey foofe ca jumaay Tuuba ja di Muxaddamatul Xidma du ko taxawu. Naka noone waxtaan wa incha allahu rabbi tey ci guddi ci rajo UCAB 22h30 danañ leen ko dégtal. Waaye weneen waxtaan woo xam ne kon da ngeen ko ànd ak ñun ci rajo bi, loolu nag ëllëg ci 9h lañ ko fas yéene teg, muy waxtaanu foofee ca Al Wafa Daaru Muxti. Kon ñoom itam ñu koy taxawee tey waxtaanu nag ci ñu ngi koy amale fi nga xam ne kon moom moo di ci Touba. Ka koy def nag di Serigne Cheikh Ndigal Fall, ni ki noone nag politique légale doon yar. Kon loolu la ñu fas yéene waxtaane incha allah ëllëg ak jàmm lan ci fas yéene ànd ak yéen ci rajo UCAB. Kon Sidi, ñu bàyyi leen ak kàddu gi ngeen wéel seen jotaay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi sawil fadli wa ridwan. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi baaxoo déglu UCAB FM, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen jataay yu am solo yi nga xamante ne moom la ñu tàmbale woon depuis koor gi tàmbalee ba tey. 3 heures bu jotee ñu feggoog kenn ci borom xam-xam yi indi benn tomb bu itte jamono ñu waxtaan ci. Tey nag ñu ngi dikk ak yéen ci al imam Serigne Mbacké Abdourahmane, ñu war a seq ak moom jataay bi ci ay laaj ak i tontu, ñu koy tuddee al fatwa. Kon xam naa sëñ bi ñu lay jox kàddu rek nga nuyoo, bu ko defee ñu dal di dugg ci laaj yi ak ni koy tontu incha allah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala muhammadin nabiyihi al amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di nuyu képp koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, waaye ñu nekk fii ci néegub Yàlla, fii ci Daarul Alimil Xabiir, di ànd ak mbokk yi ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko def ci koor gi te daara ji di ko amal, bu bokk ci njàng mi nga xam ne njàng mu am solo la, moo xam ne Mawlaana Cheikh Mouhamadunil Mourtada mi sañcoon barab bii, lii rek la fi bëggoon, ñu jàngal nit ñi, di leen yee ci wet yépp. Jataay yi nag day dugg ci biir jataay jàng yooyu, wuute wut ak jataay yi ñu amal ci biir classe yi. Kon ñu ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne yépp ñoo koy taxawee, di leen siyaare, waaye di siyaare Sëriñ Mamor bi nga xam ne moo fi wuutu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada gépp, ñu ne ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu koy liggéey ci jàngal nit ñi ak yar leen. Di nuyu baax oustaz Mouhamad Gueye, di jaare ci yow di nuyu mboolem mbokki oustaz yi nekk ci daara ji, di nuyu talabatul ilmi yi nga xam ne ñoo teew fii wala ñu nekk fa ñu nekk di déglu sunu kàddu, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak àllaxira, di sàkku ñu ñaanal ñu ko.
Baax na, jërëjëf sëñ bi. Kon ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo, kon dañuy daal di rek dugg ci laaj yi nga xamante ne bi rot na fi jóge ko ci ay mbokk. Kii laajam bu njëkk mooy Lan mooy àtteeb ki nga xamante ne day woor waaye du julli?
Lan mooy àtteeb koo xam ne day woor waaye du julli? Faaw ñu xam ne koor ndigal la, julli ndigal la, yoo xam ne diine nag udxuluu fi silmi kaafa la borom bi waxoon. Diine mbir la moo xam ne dañuy jàpp léppam, waaye nanguwul jël lii bàyyi lii. Ki santaane koor moo santaane julli. Ngir nga am ngërëmam da ngay matal ndigal yépp. Kon du nangu ngay def lenn bàyyi leen. Loolu mooy mbirum dëgg-dëgg mbir mi. Waaye ci zahiru shara nag, nit ki nga xam ne woor na ni ñu santaanee mu woor, ci sharia dañuy wax ne woor na, kenn du ko waxate fayal koor gi, donte julliwut day am tuyaabay xëy na koor, am bakkaaru ñàkk julli. Waaye nag loolu mooy ci zahir, waaye ci baatin moom ngir ñu nangu la sa koor, yeneen ndigal yi mu àndal yépp da nga koy boole ñu door koo nangu. Ndax ni ko sëriñ bi jàngale woon, koor du rek biir a koy def, lekkoon naanoo rek warut, waaye sa cër yëpp dañoo war a woor ci ñaar: tënku ci ndigal yàlla yi, waaye bàyyi tereem yi. Niñ la sante nga bàyyi def lu ñu tere, noonu lay sante bu farata di ki nga def ko, ndax bañ a def farata xëtt ndigal la. Kon yaa ngi woor ba noppi di xëtt ndigal, day tax tuyaabay koor doo ci jot. Mais mën nañu wax ne sharaan woor nga, waaye xaqiqatan wooroo. Mën nañu zahiran woor nga, waaye baatinan wooroo, ndax da nga xëtt ndigal. Loolu tax mu doy waar nag, kenn du la ko baamuloo. Kon perte nga ko, perte ba nga wax ne mënu ko dabu jiwaat. Kon lu mat a moytu la, ñu bo xam ne jaamu yàlla yi dañ leen di boole. Te ju mbooleem ndigal yi nag, ginnaaw bu ñaari baati seere yi jàllee, jullee ci gën a foor. Te it nag yonentu ay salaam waxoon na ne bu yemal xiyamee, li ñuy seet ci diggante jaam ñi ak seen boroom, li xew li aju ci diggante jaam ñi ak seen boroom, li mu ci njëkk a lijjanti mooy julli. Awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawmal xiyaamati as-salaa. Bu jagee ñu am yaakaar ci ne li ci dana jag, bu jegu dara du jag. Kon ci baatin booy woor te julli woo, jàpp ne boo ëllëgee buñ ko lijjantee du jag, ndax bu julli jagut kooku du jag. Kon mën naa bàyyi xel baax a baax.
Jërëjëf sa sang bi ci tontu bu leer boobu ci aju woon ci kiy woor te du julli. Kii it laajam mooy lan mooy atteeb gis weer waaye gis ko ci njumtukaay yi, maanaam xarala yu bees yi. Lan mooy atteeb ku gis weer waaye daal gisu ko bi aynil mujarrad, waaye da ko gis ci njumtukaay yu bees yi nga xamante ne bi moom mën naa gëstu weer?
Xam nga liñ ñu santaane, rawatina ci ñun mazhabu imam Malik bi ñu nekk, ñoom dañuy wax ne ngir weer sax bët lañ koy gisee. Noonu lañ déggee suumoo li ru'yatihi, ndax bi nas bi wàcc ay jumtuwaay yu ñuy gisee amutoon. Te it diine nag ñu bàyyi xel ne li muy digle day doon lu ñëpp mën a jëfandikoo. Diine daa bokk ci li muy santaane mu doon loo xam ne daa am ñu ko dul man. Masalan tey bu ñëwoon nañ jëfandikoo jumtuwaay, ñu amut ay jumtuwaay dañu am jafe-jafe, waaye bët nag ñëpp am nañ ko. Barab bu ne am nañu fa yàlla defal tawfiix ñu am seeni bët mën a xool. Bu ñu xoolee gis weer wi feeñ na, bu feeñul ñoo xam ne ñu sant lañ def. Loolu moo ci cosaan. Moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne weer bil aynil mujarrada lañ ko war a xoole. Waaye nag bu jamono doxee it ba indi jumtuwaay yoo xam ne dañ ko mën a dimbandikoo it, laa maanaa ci dimbandikoo, ndax microscope ak appareil yooyu du créer weer, mënta sos weer. Mi ngi mel ay meeb yoo takk rek, maanaam lu fi nekk la lay wan te lëndëmoon mu dimbale la nga mën koo gis. Waaye nag du charte boo xam ne faaw dañuy wax nit ñi dañ ko war a jëfandikoo. Saa buñ nee nag weer wi bët kese mënu ko gis, loolu mu ci mësa bu Maalik dañuy jàpp ne weer wi saxut kon. Waaye bu fekkee xëy na bët mën na ko, waaye daa sew ba nga xam ne nag appareil bi da lay dimbale ngir mu gën a leer, waaye bu amoon bët yu ñëwet mën koo gis, su boobaa dañuy jàpp ne appareil bi da laa dimbale rek, waaye teewut nga mën koo gis. Faaw ñu xam xàjjale ñaar yooyu. Waaye léeg-léeg dañ lay wax ne la weer wi fi mu toll moom kenn mënu koo gis bil aynil mujarrada. Kon jumtuwaay rek koy mën a gis. Loolu ci mazhab bi dañuy jàpp ne weer du sax ci loolu. Ñoom dañuy wax sax ne bi si fa am ma ci ilmul fëlëg manis naa dimbandikoo xam-xamu fëlëg Ci dàq weer, waaye nag dee su ko dimbandikoo ci saxal weer. Loolu mooy lan? Bu ilmul falak ne tey jii weer wi mënta feeñ, ndax weer wi dana suux njëkk jant bi so, bët mënu ko gis, appareil mënu ko gis. Kooku dañuy jàpp ne bu ko xam-xam waxee te mu wóor, ku ne gis naa weer wi, dañuy jàpp ne da ngaa juum wala li nga wax wérut, ndax loolu xam-xam la boo xam dalay natt wax la kañ la diggante bi jant bi sooy ak bi suuxee ñaata minute la. Te ngir bët mën koo gis nag, jant bi day soo, weer des fi minute yu xaw a bari. Ñoom dañuy wax ne loolu mën nañ ko dimbali ko. Kon buñ nee weer mënta feeñ, waaye buñ nee nag weer wi mën naa feeñ, jant bi dana soo mu def fi nangami minute, bët mën na koo gis, loolu dañuy dimbale. Waaye laa yaani ne kon gisees na ko, ndax bët mën na koo gis waaye aw xiin mën na faa dox. Te fa in ghumma alaykum li muy tekki mooy lu fi nekk lay doon. Moo tax du jafe-jafe ñu naa la weer wi daa feeñ tey rëy, kon démb la feeñoon, mën na nekk. Waaye ndigal li mooy lan? Fa in ghumma alaykum fa akmilu. Lan mooy muuru? Lu fi nekk mooy muuru. Kon weer waa ngi fi, waaye am na lu dox digganteeg yéen ba mën leen ko gis, matal leen, loolu mooy ndigal li. Moo tax ñoom dañuy wax ne bu fëlëg ne weer wi mën naa feeñ, loolu dalay dimbale nga mën koo séenu. Waaye boo ko séenoo séenu gisoo ko nag, wax gum wax ne mi ngi fi tekkiwul ne kon weer wi tàmbali na. Loolu it jar na bàyyi xel. Kon ci bixtisaar, mënees naa jëfandikoo xam-xam yu bees yi ci dàq weer. Bu weer nekkee it te desee leer, waaye mi ngi fi, bët mën na koo gis, jumtuwaay mën na cee dimbale. Waaye suñ nee nag bët mënu koo gis, faw ay appareil la. Ci mazhab Maalik moom du sukkandiku ci appareil ngir saxal weer.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer boobu aju woon ci wàllu weer. Ñetteelu laaj bi, kii nee na lan mooy àtteeb koo xamante ne bi weer bi muy jot feeñug weer wi mi ngi ci digg bëccëg bi te itam nekkutan di woor, lan mooy ab àtteem? Maanaam weer, maanaam moom daal dem na ba bëccëg mu doog a dégg ne ci digg bëccëg mu doog a dégg ne weer wi feeñoon na biig te fanaane wutan yéene xëñ na, loolu la bëgg a laaj xëñ na. Kon nag lan mooy ab àtteem?
Waaw, xam nga weer moom jullit bokk na ci ay yitteem yi mu war def, yitteem diineem ñor ko. Su diine ñor la mooy lan? Buñ nee tey la ñuy seenu weer wi, nga bokk ci ñiy seenu. Bul bokk mukk ci foo toll na ndax weer wi feeñ na. Yow bokk nga ci ñi war a feeñal weer wi, bokk nga ci ñi war a feeñal weer wi. Su ko defee nag, soo heure boo gisee weer wi, heure boo ko gisee, heure boo ko gisee ñu ne la, wala boog boo yëgee ne weer wi feeñoon na, nga yëg ne weer wi feeñoon na, ci saasa da ngay jàpp la des ca bëccëg ba. Bu fekkee bi nga koy yëg fajar xar na, mënatoo yéene, mënatu koor gi mënatoo wér, waaye nag wormaal weer wi day tax da ngay jàpp. Loolu mooy koo xam ne dafa yëgut feeñug weer wi. Waaye mën nañ cee dégg it ñu digg ba digg bëccëg nga gis weer, nga xam ne yaa ngi koy door a gis. Ci fiq dañuy wax ne weer soo ko gisee bëccëg, guddi gi ñu jëm moo ko moom, waaye guddi gi ñu weesu moomu. Maanaam fi mu ne nii, bu fekkoon dañ ne tey la seen si tey la tey la tey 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 démb la woon seen bu njëkk masalan, ñu seenu gisuñ ko weer wi, ñu toog ba boori takkusaan wala diggante tisbaar ak takkusaan, am ñu neexi bët gis weer wi, daa teel a feeñ, waaye guddi gi ñu jëm looy du guddi gi weesu. Ñaar yi mën naa xam ne weer bu xasee feeñ bëccëg, guddi gi weesu moomu ko, gi ñu jëm ko moom. Waaye lu mën a xew moom, saa bu nit ki yëgee ne weer yi feeñ na biig, fa mu ko yëgee fa lay jàppe. Bu fekkee fajar jot, mënatut a yéene, ndax yéene ji daa war a jiitu fajar mbaa mu ànd ak moom. Bu fekkee njëkk fajar la ko yëg moom, day fas kooram wér. Bu dee asamaan daa set nag mu dul ko yëg, donte ndëkki na ba suur, day jàpp la des ca bëccëg ba, te bu weer wi dee mu fay ko.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kii ab laajam mi ngi jëm ci la aaya alxuraan bi di wax wala tamnun tastaksir, loolu lay leerlu aaya bi.
Aaya jooju mi ngi ci suuratul muddathir ci njëlbeen ga. Yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir wa rijza fahjur, tekki wala tamnun Tastakthir. Boroom tafsiru Jalaala yi day wax ne wax jooju nag moom xaasun bin nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala tamnun tastakthir mooy wala tu'ti shay'an li tatluba akthara minhu. Maanaam lay gis koo xam ne day yor dara dem siyaare ji nit, waaye daa bëgg bu ko joxee loola bu yeewee ko ñeewee ko lu gën a dun loola. Dégg nga, léegi am sëñ Abdou Diouf mu dem fenn yóbbaale mbuusu cere, siyaare ji sëriñ bi, waaye bëgg buy dem sëriñ bi jox ko saako pepp. Loolu dañ ne yonent bi salaam moom dañ ko koy tere, ndax moom buy joxe daa war a yor jikko yi gën a mat. Moom du joxe dara ngir bëgg ñu delloo ko lu ëpp loola, day joxe rek ngir yàlla. Kon yow bul di joxe ba noppi bëgg a dolli, bëgg ñu dolli la lu ëpp li nga joxe moo tax ngay joxe. Joxeel ngir yàlla rek. Waaye nag ci àdduna ji moom ku ko aajowoo ku dul yonent bi salaam sañ nga ko def. Dañu loolu tere gi ci moom la yem. Xëy na loolu taxit nit ñi sañ ko fi, bari na ci waxkati lu baax yi, saa bu ñuy seeti nit dana yóbbaale dara. Waaye dara jooju nag te it yonent bi salaam moo wax ne bu leen nit joxee dara na ngeen ko delloo, na ngeen ko fay, su ngeen ko mënta fay na ngeen ko ñaanal. Xëy na ñi xam loolu saa bu ñu dëkkee indi la dara moom bu ñuy dellu faaw da nga fexe ba loolee moom gën dee néewul da nga leen ko jox tekki dara. Loolu nag dañ ko doon tere yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wala tamnun tastakthir.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu, leer na. Kii itam ab maanaam laajam mi ngi aju ci aaya alxuraan ba tey, aaya bi suñ borom di wax jaddu rabbina ma taxasa saahibatan wala walada, moom lay leerlu moom itam.
Wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala walada. Man xëy na baatub jaddu moo ci jaaxal. Jaddu dafa bari ay maana, bokk na ci al azamatu lay firi fii. Taalat azamatullahi la bëgg a wax, dégg nga, màggu yàlla lay wax. Wa annahu damir yi damiru sha'n la, lu mën a xew. Taala kawe na jaddu rabbina, màggoog sunu borom foo ko takk weesu na ko. Mattaxada saaxibatan, amul soxna, wala walada, amul doom. Li ko yéefar yi tuumal yàlla màggaayam weesu na mu di ko am. Wa annahu taala jaddu rabbina, jaddu ji faa'il la ci taala, waaye bi maanaa azama la, màggu yàlla gi jéggi na dayoo day tekki. Xam nga am na ci xadis buy wax naan subhanaka allahumma la ilaha xayruk taala tabaraka smuk wa taala jadduk wala ilaha xayruk. Tabaraka smuk wa taala jadduk wala ilaha xayruk. Jaddu jooju mooy sag màgg, sag màgg kawe na, yëkkatiku na, loolu lay tekki.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii itam ab laajam mi ngi jëmaat itam ci ay alxuraan yi rek. Iza massahu sarru jasuan wa iza massahu alxayru manuan, loolu laay boobu lay leerlu moom itam.
Loolu it melokaanu nit la, bokk na ci doyadig nit. Yàlla tudd foofu ida massahu charru jazuan, yi wax ne jazuan xabar la ci kaana juñ xasaf, xasafaale lisimam. Ci arab xam nañ loolu, kaana léeg-léeg ñu xasaf ko, xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja. Day mel ne cosaanul wax ji mooy ida massahu charru kaana jazuan wa ida massahu alxayru kaana manua. Mooy nit saa bu ko aw ab safaan dabee fitam dem, muy fér-fér yi tëf tëf yi lu mu dugg ca. Fi ni nit ñi bu problème amee rek ñëpp dañuy daal di tàmbalee baax, lu ñu doon def ci safaan dañ koy bàyyi. Waaye bu ñu demee ba wér wala ñu ñàkkoon jekki am, dañuy fàtte ne ñoo doon toroxlu ci yàlla. Maa daal suñ sonnee saalit, bu xéewal dikkee ñu bew. Ida massahu charru jazuan, waaye ida massahu xayru manuan. Bu dikk di xéewal dikkee nag, yàlla jox xéewal gu bari, day jàpp ne moom xéewal gi du maye, du saraxe, du dimbule. Manuan siixatu mubaalaxa ci tere, maanaam doo yem ci xañ nit ñi, waaye sax doo bëgg ñu gis li nga yor. Fi nay tigi tigi du rek bañ a maye, waaye li nga am ci waxam doo bëgg nit ñi yëg ni am nga ko. Manu Nga xam ne moom daa dëkkee, dañoo xam ne siixatu mubaalaxa ñaari maanaa la yore, man dara lool wala bari loo koy def lool. Foofu nag ñaar yëpp la boole, bari lu muy tere te mën a tere, mën a xañe. Doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Waaye nag certaine na illal musallin alladina ma la ba aaye ci topp day wax ba mu des ku jullit bu jullite, jullit bu jullite moom du mel noonu, day yéwén ci alalam, bu jafe-jafe dikkee ak bu tartar dikkee ak bu xéewal dikkee ñoo yem. Mbiram mooy alhamdulillahi ala kulli xaalin. Li ñuy wax ne Ceerno Birahim radiyallahu anhu loolu daan wax, buñ ko nee diw sàngam juddu ne mu ne alhamdulilah, buñ ko nee diw faatu na mu ne alhamdulilah, lu mën a xew rek alhamdulilah. Loolu la jullit war a mel. Waaye bu jàqee, bu mettee nga jàq jaxasoo tiit fër-fëri, bu jàmm amee nga fàtte sa borom, loolu baaxul. Nit da koy moytu. Bari ci nit ñi nag loolu dañ dal, saa bu nekkee ci jafe-jafe moom dañuy laaj biir lool, fu ñu dégg ku baax bu ñu ñëwee ne la dimbali ma ñaanal ma, fonk la lool. Waaye bu jàllee bañ ne jàmm, buñ la séenee dañ lay mas kaw, loolu baaxul, amul solo.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo bu leer boobu. Kii ab laajam mi ngi wax lan moo dox diggante julli suba li ñuy wax salaatul fajri ak salaatu subhi, maanaam farxu bi lay laaj.
Xam nga ñaar yooyu danañ di ko tudd, waaye ci dëgg-dëgg fajar bu jotee am na jullik farata gu fi am akuk naafila. Léeg-léeg nag ñuy xàjjale ne salaatul fajri mooy naafila gi, salaatu subhi mooy farata ji. Waaye léeg-léeg ñu ne salaatul fajri jublu ci farata ji, ndax julli goo xam ne bala ñu ko sañee julli fajar jot, maanaam bu ñu noddee noddu gu mujj waxtu woowu foofu la fajar tàbbee. Foofu nag genn naafila lañ fi maye, muy ñaar rakka yi nga xam ne naafilay fajar la. Yooyu ñaar léeg-léeg ñu tudde ko rakkaatayil fajar, nga xam ne moom benn faatiha lañ ci jàng wala faatiha wala saar yu gàtt. Ñaar rakka yooyu moom raxiba lañ, maanaam ñoo gën a for naafila, doonte àgguñ ci nekk sunna nag, sunna muakkada, waaye nag moo gën a for naafila ordinaire yi. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam mosu koo bàyyi, mosu koo bàyyi, waxtu wen da koy def. Ci masab Malik sax dañuy wax ñoom ne naafila liñ ci wax naafila yépp dafe ko ci kër moo gën, waaye ci masab Malik ñoom dañuy wax ne bu dee ñaar rakkay fajar dafe ko jàkk ji moo gën, ndax boo demee day mën a wuutu ñaar rakkay nuyu jàkk ji te tahiyatul masjid, ndax foofu waru fi nit sax, waaye boo dana ci dugg, ndax ñoom dañuy wax ne waxtu woowu naafila daganu fi lu dul naafila ñaar rakkay fajar. Xanaa ku baaxoo woon a julli guddi ay naafila wala safa witar fàtte ko, yeewu dégg ñuy noddu, moom bu fi xajee mën naa def safa witar, def fajar door julli suba. Bu fi xajut mu def safa witar julli suba bàyyi fajar ba am naaj. Mooy genn naafila gi nga xam ne it dañ koy fay. Moom boo yeew woon jant fenk da ngay julli suba, wala nga yeewu li tee jant fenk bariwut da ngay julli suba. Bu naajee nga xam ne jant fenk na ba tegal lu ma 30 minutes la fa tàmbalee ba tisbaar, diggante boobu fokk fay baax na. Waaye bu tisbaar xasee jot nag te fayoo ko moom jeex na. Kon genn naafila mooy genn naafila goo xam ne bu faatee dañ koy fay ba tisbaar moom. Naafila yi ci des yépp nag bu seen waxtu jeexee jeex na. Li ñuy wax léegi mooy safa ak witar daa am muxtaar ak daruri. Muxtaara mooy guddi gépp ba fajar, daruri ji mooy bu fajar jotee ba ñuy julli suba, diggante boobu la, loolu mooy daruri yam, waaye ci waxtoom la bokk. Waaye boo xasoon julli suba ba noppi nag moom doo ko julli moom ñaar rakkay ñaar kii safa witar xase faat faat.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer bi. Kii ab laajam mi ngi wax ne ki nga xamante ne daa woor ba bëccëg mu def bàkkaar, ndax maanaam bàkkaar boobu day yàq koor gi wala du ko yàq?
Waaw, bàkkaar de am na ci yàq koor de, bu dee daa mooy Yàlla ci jaxasoo, loolu day yàq koor. Lekk ak naan ci bëccëgu Ramadan ci lu ngànt bàkkaar la, day yàq koor. Waaye bu dee yeneen bàkkaar yi nag, jëw moroomam wala sàcc alali jàmbur wala wax lu dëgg, yooyu ay bàkkaar la yoo xam ne shar'an wala zahiran du yàqu koor gi, du yàqu koor gi de. Duñ ne la wooraatal ndax sa koor baaxul, waaye nag li ñuy séenu ci koor da ko am. Te ñaar yooyu moo tax xamee la, woor nga ba ngoon waaye nag tuyaaba zéro.
Ndax lan? Fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Sëriñ bi neen dëgg-dëggi koor mooy cër yëpp koy def. Yonent Yàlla Muhammad waxoon ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi ay yadaa taama wa sharaba. Ku bàyyiwul wax lu dul noona ak def ko, Yàlla amul soxla ci sag bàyyi lekk ak naan. Kon woor cër yëpp koy def. Léegi nag soo wooree te sa loxo wóorut, romb al jaamu sàcc ko, sharaan woor nga de, bis boobu kenn du la ko fayloo, waaye lañ ciy séddale ci xewul mu doj jot, lañ ciy séddale ci xewul doj jot, ndax joxu ko àqam. Moo tax am na mu wax ne fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Te loolu ab xadis la. Te sax moo ne am na ku woor koo xam ne bu fekkee ne xiif am na njariñ, xiif la ci njariñoo. Xiif nag mën naa am njariñ ci séeréer boo xam ne day tax bu ngoonee mën a ndogu bu baax, bu fekkee loolu njariñ la. Bu dul lool nag day woor ba ngoon du jariñu. Kon tiyaaba moo tax ñuy woor, ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Kon nag boo bëggee am ci tiyaaba ji moom, bul ne rek lekkuma naanuma, sharaan kenn du ma condamné, kenn du ma ne sa bis koor gi yàqu na. Waaye la tax ñu naan la wooral boo ci jotut lu mu lay jariñ? Mu njariñ. Loolu mooy peine perdue, jullit da koy moytu. Kon boo ñu wooree na ci répp woor, kenn du woor def bakkaar. Dañuy wax sax ne la bokk na ci sunnay koor bàyyi wax ju amul njariñ. Maanaam tey li ñuy tudde fudulul kalaam dañ koy bàyyi ba wooree. Daa nga toog fi di kaf di ree, ba wooree tarkiisal ci lu baax, nekkal ci téere bi jàng, yorol sa doll, yorol sa kurus, teewal ci jataay yu mel déglu ay waxtaan, nekkal ci say leçon di ko muraaja. Waaye daal buñ la gis ngay seetaan yi télé di seetaan ay sketch yoo xam ne di gën a doy waar, dañ lay wax naan dañ lay fàtteloo koor gi. Naa ko faral di wax, koor mbokk yi kenn waru ko fàtte. Bokk na ci sikk yi gën a rëy ñu ne la fàtteel koor gi. Bis boo ko fàttee def njaxu, ndax mooy tax nga wax loo wër te wax wala nga def ko. Waaye saa boo yëgee ne ci koor nga nekk, sam xel di ci nekk saa su ne, day tax nga gën a bàyyi xel Yàlla su borom. Kon kenn wërta def luy tax mu fàtte kooram. Yow da nga war a fexe ba waxtu nekk nga xam ne yaa ngi ci koor. Léegi nag tegal la ay caaxaan nangam ngir bëgg daal stress bi nga nekk nee na ndax koor dafa metti. Mbokk yi, koor metti wut de. Nit ñi ñoo doy waar rek, waaye lekk dafa metti. Bu dee loolu lu sedd amul ci àdduna. Boo tiimee ni kuy lekk di sàq mi def nangu, da nga xam ne lu metti la, rawatina ku ci jël lu bari nag. Kon lépp metti, waaye lu metti loo xam ne aw yiw rek la jur, maanaam moom xéewal kese la fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Doo def luy tax nga di ko fàtte moom. Kon wax ne dañ lay bëgg a bégloo ngir nga fàtte koor gi, wala dañ lay dàqal koor, ñooy koor kenn du ko dàq, dañ koy ñoddi mu ñëw. Li sëriñ bi doon def, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban, loolu la ñu war a wax. Waaye koor demal moom nit ku yiw du ko wax.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu, leer na nañ. Kii ab laajam mi ngi jëm ci kàddu jigéen. Nee na ndax dina dagan ci mu yëkkati ko ci alquran wala ci xasida, maanaam woy lu mel ni xasida wala jàng alquran, ndax te kàddu ga nekk kàddu gu jëm ci kaw, ndax loolu dina dagan ci jigéen wala lan mooy atte bi daal la wax, lan mooy atte bi?
Jigéen Yàlla da ko fonk, wormaal ko, sàmm ko ci anam goo xam ne buñ ko xamoon luñ gën a fonk seen borom danañ ko yokk. Bokk na ci sàmm gi nag seen kàddu googu sax nga xam ne nit ñi, ay nit dañ koy dégg di ci bànneexu, mun leen nañ ko téye, parce que du ñëpp ko yayoo, du ñëpp yayoo bànneexu ci kàddu googu. Seeni borom kër dong ci yayoo bànneexu. Moo tax dee su leen noddloo, dee su leen liqaamloo ca kaw. Buñ ajee màkk sax di talbiya labbayka dañ koy yalu ñoom. Fi ni njuumte lu rëy la, xujaaj yi nga xam ne day am kuy dëbbe na labbayka allahumma labbayka, ñëpp topp ci aw ba ci jigéen ñi, loolu njuumte la ak ku ko mën a def nag. Jigéen ñi seen labbayka yalu la war doon, ñoom dañ leen sant ñu yelu. Xanaa nga ne ci sa biir néeg yàq sa njaboot du julli, waaw bu dee julli gi ñu béral mën nga béral yow jigéen ji, waaye sa biir kër. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim njaboot gi ne woon ci këram ci njaareem daan leen jox si ñu koy jàng, waaye day wax ne bu ngeen demee ba dégg turam kuy yëngu ngeen di ko riim ndànk. Jigéen du yëkkati kàddoom di wax lu ñuy neexal, moo xam alquran la, moo xam xasiida la, ak lu mën a doon, lu mu nuru lu baax. Ñu bàyyi xelit ne nit Du def lu baax moo koy jariñ. Xam lu koy jariñ? Daf ndigal. Ñoom nag digaluñ leen ñu yëkkati alxuraan, digaluñ leen ñu yëkkati xasida. Seen ndigal nekkut foofu. Léegi nag léeg-léeg nit ñi fétal day jur ne leen nga def loo xam ne nii ci zahir lu baax la, waaye kenn digalul. Te laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Faw loolu ñu xam ko. Ñoo am nañ beneen majaal bu yaatu boo xam ne lañ cay liggéey moo gën a rëy fuuf, gën a màgg, ëpp njariñ. Maanaam nit ñi ngeen gis ñëpp ñu tekki dara ci àdduna, ay góor, ci ay awliya, ay nit yàlla, ay jigéen ne ci seen ginnaaw taxawu leen bañ man loola. Loolu doy na ndam. Tax ñu naan waraa kulli azimin imraa. Loolu dëggu la. Loolu nag ki ko man mooy ki toog ci këram sàmm boppam. Waaye bu fekkee ne da ngay bëgg sa kàddu gu neex nga di ko jaay nit ñi, kon di ci way ku baax ak di ci jàng alxuraan ak di jàng xasida ñoo yem, dañ koy tere. Lu ñuy tere nag njariñ du ca nekkati. Faaw ñu bàyyi xel loolu mbokk yi. Ci léeg-léeg ñun nag bokk na ci li ñu nettoo, dañuy jekki-jekki rek sos dara mu mel ne lu baax la. Mais mel ne armée la ñuy dem rek di yëkkati xasida, dañuy jàng ci kaw, kenn jàngu la wut nit ñi ci armée li mbokk yi. Armée dal ak noppi lañ fa santaan. Loo fay def te santuñ la ko doo ci jariñ. Yu mel noonu day bari. Kon jigéen ñi baax nañu xam loolu, mën nañoo jàng xasida yor seen dollu ci seen biir néeg. Bu dee ko ñoom rek ak seen njaboot wala seen borom kër, nu leen neex mën nañoo daaje, nu leen neex mën nañoo neexale, tiyaaba lay doon ci kaw njariñ. Waaye buñ génnee nag nañ ne cel seen xéewal googu ku dul seen borom kër bu mu ko yëg. Loolu la yàlla sant.
Jërëjëf, tontu bi leer na sëñ bi. Kii mi ngi laaj, ab laajam mi ngi jëm ci koo xamante ne dafa am borob koor bu mu niseroon. Nee na ndax su koy fay mën na koo fay mu tàqali ko.
Xam nga niser moom la mu niser lay def rek. Bu fekkee daa niseroon woor ñetti fan yu tegaloo, woor ñetti fan yu tegaloo moo koy war. Foofu li ma ta bàyyi xel mooy niser mooy jaamu yàlla goo xam ne kenn tegulu ko, yàlla tegulu ko nga teg ko sa bopp. Day soppali ku nekk farata. Fii ne ku niser ne bis sàngam niser naa woor ko, bis ba agsee woor ko da lay war. Boo wooree ba ci digg nga fay, nga dog te tay ko, da ngay fay, ndax yaa ko gàll sa bopp. Naafila yëpp noonu la mel. Tey ñëw fii di naafila kabbar ba mu neex la nga dagg naafila ga, loolu daganut, ndax kenn kabbar la wul woon. Ci sa coobare ci nga kabbar. Boo xasee kabbaral yàlla nag amoo sañ-sañ ci ñàkk ko àggale. Moo tax yu mel noonu bu ñu koy wax naafila muy koor ak yeneen yi, saa boo ko tàmbalee ak àggale ko di lay war. Niser nag yow mi niser yaa xam li nga niser. Bu fekkee da ngaa niser toftale, toftale la war. Bu fekkee da ngaa niser tàggale, tàggale la war. Boo niseru dara it ay bis nga wax, la gën mooy nga sësale ko nag, ndax farata ji man laa lu mu la gën a gaaw wàcc moo ci gën. Waaye bu fekkee da ngaa niseru nag woor ay bis yoo da nga koy tàqale, boobaa la tàqale moo lay war, ndax loolu nga niseer. Waaw, mooy waral ci sa bopp daf lu baax. Léeg-léeg mu nekk niseer mutlaq, léeg-léeg mu nekk muallaq. Muallaq mooy nit koo xam daa am ay toll ci jafe-jafe ni man de sama jafe-jafe bis bu ci yàlla génnee dinaa woor weeru yàlla, sante ko yàlla génne ko ci jafe-jafe woor weeru yàlla da koy war. Sa doom tukki nga ne bis bu ñu bisee ma teg ko sama bët dinaa woor fukki fan ak juróom sante ko yàlla. Bis bu doom ji financé boo xëyee woor war na. Loolu mooy niseer. Bu aj ci dara, léeg-léeg ne doo ko aj ci dara, da ngaa bégg rek ci sa borom ne yàlla bégg naa ci yow de, suba niseer naa wooral la, bu subaa da nga war a woor.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm ci ne maanaam koo xamante ne bi daal dafa xalaat ba am lu génn ci moom, maanaam góor xañ na wala jigéen, ba li ñuy tuddee man yu génn ci moom, ndax loola dog na koor ga, wa ilaa su fekkente ne dog na ko, ndax dog googu mu dog kooram ci xalaat ba dara génn ci moom, ndax day waral ci moom kafaara wala du ko ci waral?
Waaw, bu fekkee ne ci coobareem moo doon xalaat wala muy xool wala muy laal ba man yu génn ci moom, moom koor ga yàqu na, dana fay bis, dana kafaara. Woor ñaari weer yu mu toftale wala leel 60 miskin ku ne mu jox la mudd 625 grammes ci ceeb. Loolu mooy war ci bis bu ne nag.
Bu fekkee benn bis la ko def, 2 weer a koy war wala 60 miskin yooyu. Bu fekkee moo ko tey, bu fekkee nag day loo xam ne yàlla am nattu la ci moom, mu jekki-jekki rek génn ci moom, wala mu tëddoon di nelaw gént man nuy génn ci moom, bu yeewoo day sangu ji ci fóoti yéreem, waaye koor gi yàquwul. Waaye du ne génnuk man yu mooy yàqu koor, waaye génne man yu mooy yàqu koor. Boo ko génne yàqu, ndax génn mu yàqu sabab. Bu fekkee daa génn ak boppam nag, jekki-jekki génn, wala mu nga doon nelaw gént génn, mu génn, yooyu moom yàqut koor. Bu dee mas yu la génn nag, faye ci war, waaye kafaara waru ci. Waaye su génnee man yi moom day fay kafaara.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Kii ab laajam moom itam mi ngi aju ci koor ba tey. Mu ne ki nga xamante ne mënta boole maanaam liggéey ak woor, ndax su liggéeyul du am lu mu mën a du dépasse, du lu mu mën a dépasse, maanaam ak njabootam du ñu mën a dépasse, mën a joxe dépasse moom, kon naka lay def, nu muy def?
Maanaa wax ne nit ki liggéey bi ci lay mën a dundale boppam, dundal ci njabootam, loolu ci boppam du wax ju wér. Loolu ci boppam du wax ju wér. Gis nit ñi kenn dundalul kenn fi ne sa njaboot dundaloon de, wërsëg wi yàlla wàcce ci ñoom, nga xam ne ba mu leen bindee la leen ko bindaale, mooy jaar ci sa loxo di ñëw ci ñoom. Bis bu ñu jóge woon ci yow dem feneen mu topp leen, duñ faatu te lekkuñ seen wërsëg woowu. Dégg nga, sunu borom wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ñaar yooyu wér moo fi nekk. Yàlla mooy wërsëg, moo lay wërsëgal yow bàyyi di wërsëgal doom ji. Kon nag moo waxoon ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib. Bu fekkee da ngaa bàyyi liggéey ngir ragal yàlla, yàlla dana la wërsëgal lu ko gën. Bu yeggu rek nit wax na ma lu mel noonu, dañ ko wax liggéey boo xam ne dafa xaraam, waaye alal ju bari lañ ko ci fay. Bu dem ba ci biir damiram yàddu ko, mu ne daal lii wàll du mu ci dugg, lànk jàpp ne daa dof, waaye dañoo jékki-jékki woo ko ci liggéey bu baax boo xam ne lañ ñaar ca lañ ko waroon fay. Loolu mooy wa yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Bi ci deset, liggéey bu metti du tee koor war la. Man nga nag boo xëyoon di liggéey moom, soo xëyee wooral, dem liggéey ba àgg ci bëccëg nga mar-mar woo xam ne boo yeexee nar nga xam sañ ngaa dog naan koor naan daal di xam ne boo liggéey nga fay ko. Waaye doo ne tey du ma woor ndax liggéey bi daa nar a metti, waaye wooral te dem liggéey. Fi ne ni nga ko foogee man ne bañ a demee, man ngaa woor ba noppi dem liggéey ba far ne ah mun ko ni ma ko foogee woon demul noonu. Waaye nag soo liggéeyee ba digg bëccëg mar wi jàppale ba tàmb nga mel ni ko nar a xam, moom sañ ngaa dog sa koor. Ndax bokk na ci yi tax ngànt yi tax nit sañ a dog koor, mar wu metti wu ko nar lor, su la gaaree sañ ngaa dog. Waaye kenn du xëy ne tey jii damay liggéey liggéey boo xam ne nii dama war a yenu lu diis, mënu ko boole koor, kon naa dog. Xanaa nga nekk ab musaafir ci sart ya. Waaye bu dul loolu, ab julit sañut ne liggéey bi muy liggéey moom metti, mënu mu ko boole koor gi, kon na bàyyi liggéey bi. Sëñ Saalihu Mbàkke de radiyallaahu anhu ci toolam yi wax nañ ne ku mos a ñëw bu Ramadan dikkee day wax ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi nga boole ko, ku ko mënut na bàyyi liggéey bi te woor. Loolu nag wax ay taalibe, loolu nag mooy yoon wi, ndax jaamu yàlla moo tax ñu indi fi maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Léegi nag yow nga li ci des lépp ay jumtuwaay la, maanaam liggéey bi nii da nga koy dimbali ko ngir mën a jaamu yàlla, waaye waxuñ la jaamu yàlla ngir nga liggéey, waaye da ngay liggéey ngir mën a jaamu yàlla. Kon nag jaamu yàlla mooy aslu, mooy asaas, lu ko nar a fanq loolu la ñu war a fanq. Te képp ku moytu lool, ku daw, ku bàyyi lu bon ngir yàlla, yàlla wutal lu gën la nga bàyyi. Loolu mooy li wér moom.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm ci soxna soo xamante ne bi day def ci ak toggam loo xamante ne boroom këram bëgg ko, waaye da ko cay nëbb, da ko koy nëbb di ko ca def, lu mel ni Mu aaye woon ko bouillon yi nga xamante ne bi moom la ñuy def ci togg yi, ñu ko ay saf-safal. Mu ne loolu lan mooy atteem?
Xam nga jigéen moom Yàlla da ko wax lu leer naññ. Boo tënkoo ci ndigali sa borom yi, topp sa borom kër ba faatu dem aljana. Moom dañ ko garantil aljana. Na tënku ci ndigali Yàlla yi, di julli, di woor, daf yu baax yooyu muy warte wati yooyu, topp borom këram. Sëriñ bi jàngaloon nañu wal taalami ba muy wax soxna Penda Diop wasiyam bu am solo boobee, anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miriyati. Jihaadi jigéen mooy topp borom këram, fii ak digalu ko mooy Yàlla. Kon bu la nee bëgguma bouillon sama kër, bu ko fa togg zahiran, bu ko fa togg baatinan, ndax amaltu la njariñ te loo ci def am bakkar. Bi ci des it nag yooyu noonu bouillon yooyu day tas kër. Jigéen ju ko bari lu mu ko togg bu yàggee këram dana tas. Loolu nañ ko xam. Loolu moom xam-xam saxal na ne naari gànnaar yii bu ñuy tàpp seen jur gu góor gi, kii bi yooyu lañ leen di jox. Kon day tas kër. Luy tas kër nag, ku bëgg na ci kër danga ko moytu.
Jërëjëf sëñ bi, tontu bi leer na lot. Kii ab laajam moom itam mu ngi jëm ci aaya alquran bi suñ boroom di waxe naan: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun amim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu xadin azim wa imma yanzaxannaka min alsheytaani nasxun fastahis billah innahu huwa samiun alim. Laaya boobu lay leerlu.
Loolu aaya ay aaya la, ñetti aaya la yoo xam ne ma ngi ci suuratu Fussilat. Borom bi di wax ne lu baax ak lu baaxut du yem. Wala taswil xasanatu wala sayyi'a. Ak lu mën a xew na ngeen xam ne lu baax ak lu baaxut du ñu yem moom. Yow mi ne ci lu baax, bu la kenn mën a génn ci lu baax loolu, mënta yem ak lu baaxut. Bis bu la nit defee lu bon it, bu ko fay lu bon. Idfa billati hi ahsan. Buñ la lebelee njakkar, na nga fay njekk yow. Idfa billati ahsan. Su ko defee loolu sax day soppi nit. Léeg-léeg gis koo xam ne sam noonu la bu nar bu tar del def ab safaan, yow nga di ko def yiw. Da ngay jékki-jékki rek gis mu soppi ku mel di woon moom. Fa ida lasi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Day mel ne xarit intime, sa xarit benn bakkan lay mujj doon. Loolu benn xakim waxoon ne ahsin ila naasi tastaabid qulubahum. Rafetal jëme ci nit ñi dana tax nga wëlbati seeni xol ñu doon mel ne say jaam ci yow. Fa taalama staabada al insaana ihsaanu. Kon loolu la aaya bi jàngale, mooy buñ la tooñee jéggaleel, bu mettee muñal. Idfa billati ahsan. Lu ma safaan bu ne na nga ko jañee la gën a rafet. Daane loolu nag du ñëpp koy am. Wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Ñu Yàlla jox ak muñ, ñu mën a muñ rek ñoo mën a dékku loolu. Ñoom la Yàlla jox dara ji jooju mu wax, nga xam ne mooy jikkoy jeñ ab safaan ci lu baax. Ku am sens, am tawféex rek ku mën a am. Wa maa yulaqaaha illa zu hazzin azim. Mais léeg-léeg nag nit dalay tooñ, nga bëgg koo jégal, seytaane jékki-jékki ñëw bëgg laa jaxase daal, naa la kii dalaa yeb, dala tegul fenn, xool la yow doo moromam. Wa immaa yanzaghannaka mina shaytaani nazghun fasta'iz billah. Bul fayu mukk, waaye musul ci Yàlla, xam ne seytaane dalaa bëgg a xañ aw yiw, ndax Yàlla dégg na mboolem lu ngeen di wax, xam na lépp lu ngeen di jëf. Kon day soññee ci ab safaan deesu ko fayee safaan, ab safaan deesu ko fayee safaan. Day soññee ci it buñ lay tooñ yow del jéggale, ndax dana far ak noonoo. Bu la seytaane bëggee xiir ci def lu dul noona, demal làqutu ci Yàlla musal la ci moom. Ndax léeg-léeg seytaane puus la ba def loola, nit dana def loo xam bu noppee rek ci la koy rëccu, buy àggal rek rëccu ne lii bu tey doon dem du ma ko def. Loolu seytaane moo la ci puus. Kon nag fastaahi billah moo toll na ngay tudd Yàlla lu bari ngir seytaane moom mën la nga mën a mucc ci moom ba lim la bëgg a def loo tëjagut nga mën ko bàyyi. Kon saa boo naree def lu baax, am xalaat mu lay xalaat naa la lii boo ko defee da ngay yeblu sa bopp, kii dalay gën a yeb, neel a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, làqutul ci Yàlla ngir musal la ci seytaane bi lay xelal loolu bëgg laa xañ aw yiw moo tax.
Jërëjëf ci tontu bu leer boobu. Kii itam ab laajam mi ngi jëm ci alxuraan, ci laaya bi suñu borom di wax naan waqifuhum fa innahum mas'uluun.
Tooñkat yépp nañ leen gurgur, wa azwaajihum ak ñi mel ne ñoom. Azwaaj boobu firiwul ay soxna, waaye ñi bokkal jëf. Ruurkati tool yi nañ leen boole, tooli jàmbur yi, naankati ñoll yi nañ leen boole, naankati saxaar yi nañ leen boole, sàcc yi nañ leen boole. Loolu mooy li Alxuraan wax feneen ne wa iza nufuusu zuwijat, yawmal xiyaam dañuy perale bakkan ñi bokk ñu bokk. Koo bëgg bokk ak moom ëllëg fu ngeen nekk, fexeel ba ngeen bokk jikko. Léegi uhshur ladina zalamu wa azwaajahum, da boole ci it wa ma kaanu ya'buduuna min dunillah. Bu kenn ku ne xiram ba nga yoroon da ngay ànd ak moom, du ngeen mën a tàggoo, foo taxaw mu taxaw fa, nekk seere ci ne yow jaamu woon yàlla waaye kii nga doon jaamu. Borom bi ne fahduhum ila siratil jahim, tegtal na ngeen leen tegtal yoonu sawara, ñoom sawara lañ jëm. Bu ñuy dem ñu ne déet taxawal, waqifuhum, nañ leen taxawal. Lu tax? Innahum mas'ulun, responsable nañ ci lépp lu ñu def seen ginnaaw. Kon képp koo xam ne yaa ngi tooñ, na nga bàyyi xel ne waqifuhum innahum mas'ulun mi ngi sa kanam. Am na ñu ko firee sax nit danañ ko lijjanti ba mel ne ku jagle, ñu bàyyi ko mu nar a jàll mel ne nar a mucc, doomam ñëw wala jarbaatam wala soxnaam, daraam jégut, ñu laaj ko mu ne ah man kat samay kilifa waxuñu woon dara. Ñooñu it waqifuhum. Kon ku bëgg a mucc da ngay sàmm sa bopp, sàmm ñiñ la sàmmloo. Ku bëgg a mucc ëllëg da ngay sàmm sa bopp, waaye sàmm ñiñ la sàmmloo. Waaye sàmm sa bopp kese, bàyyi sa njaboot, bàyyi ñeneen sa yoon newuti ñoom, loolu taxutu mucc di mbokk yi. Waaw, kon bàyyi xel, taxawal leen ñoom gaay yii di dem, ndax lan? Innahum mas'ulun. Am na lu ñu leen war a laaj ci seen kër, lu ñu war a lijjanti seen ginnaaw, loo xam ne ñoo ko defoon te war nañ ko lijjanti door a jàll.
Jërëjëf ci laaj tontu ba am solo bi sëñ bi. Kii ab laajam mi ngi wax ne ndax dina dagan ci góor mu ngoro jigéen ay ati at?
Oustaz, ngoro moom mënut doon ay at, loolu nañ ko tuddee neneen. Xam nga ngoro mooy lan? Ngoro moom gis gis bëgg sàkku la, gis loo bëgg sàkku ko mooy ngoro. Jigéen dana ko def, góor dana ko def. Jigéen dana ngoro góor, góor dana ngoro jigéen. Gis nga koo xam ne bëgg nga ko, gis nga ko, nga dem ci ay kilifaam ne leen daa bëgg ñu may ma, ngeen may ma seen nangam ji, seen doom, seen jarbaat, seen nangam bi daal. Dugal nga sa kàddu labat, bu ñu ne leen waaw baax na, dégg nañ la. Ñoom it lislaam da leen sant ñu diisoo, sant leen ñu def listixaara, ñaan yàlla bu gënee benn ñu nangul la mbaa ñu dàq la, benn ñu nangul la mbaa ñu dàq la. Bu ñu la nangulee nag, foofu li ñuy wax ne ngoro dugg na, waaye nag amagoo soxna, soo ñëw wéet ak moom, soo ñëw ko woo téléphone day wax ay naq sa xandal, ab jàmbur la ci yow ba tey jii, ab jàmbur la ci yow. Bi ci desit nga bàyyi xel ne ak ngoro googu buñ loolu xasee am, lu mu gën a gaaw moo ci gën, ndax dañuy santaane ne ngoro li ci gën mooy nëbbu, ndax nit mën na ko yëg iñaane la ko yàqu, nit mën na ko yëg gën la ko bëgg, ëpp lay moye wala ëpp lay pexe ñëw suufu la. Dégg nga, sam noon mën na koo yëg iñaane la ko dem yàq la fa, ne la yow si waaye xanaa xamu leen kii may seen soxna, kii dañ koy tooñ wala dañ koy nangam, day tuumaal tuumaal joo xam ne kenn du ko mën a vérifier. Fii ci Sénégal ku ne dañ koy tooñ yàq nañ la, ndax du lu kenn mën a vérifier ba xam dëgg wala dëgg. Kum neex gëm, kum neex weddi ko, mu jeex. Moo tax da kon loolu nag bu yàggee mënatul na bu xam nga, moo tax ngoro wërta yàgg. Baara tontu la war a doon, bu ñu lay may may la, bu ñu lay dàq dàq la, lu ci moom doon nag bul mer. Waaw, naa ko faral di wax, mag ñi dañuy wax ne kenn ku ne doon na ci bàyyam loolu ngoro ñu dàq ko. Ba ci sangu bi dee fi alayhi salaatu wasalaam, ngoro na soxna ñu dàq mu dàq ko.
Donte ak lu ñu ci mën a wax, may nañ ko soxna, soxna ñëw ci kër ga ne ko a'uzu billahi minka, sangu bi fi laa wax de. Mu ne ko soxna si ne ko daa wéet ak moom, soxna si ne ko a'uzu billahi minka. Mu ne ko ah, yaa ngi ñaana mucc ci koo xam ne ci moom la ñëpp muccee. Daa di wax ne nañ ko jox yóbbal, bàyyi ko mu dellu. Am na nag ci riwaaya dañuy wax ne jigéen ñaa ko xelal, soxna yeneen ci kër ga ñoo ko gis mu jong ma lool, ñu xam ne seen bu wutul nar naa yàq seen kii, ñu fexeel ko. Inna kaydahunna azim. Am na ñu wax loolu ne ñoo ko ne baat boobu da koo neex, bu wéetee moom ne ko a'uzu billahi minka, baat bu ko neex la. Am na ñu wax loolu. Lu mën a xew, bàyyi xel ne nit ngoro ñu dàq la dara nekku ci daal, jërul mer, jërul noonu nit ñi. Jàppal ne sa wërsëg da caa nekkul, ndax bu dee sa wërsëg, maanaam kenn ku ne tey ci àdduna am na koo xam ne yaa tax yàlla bind ko, am na koo xam ne yow am nga ci wàll, keneen am ci wàll, am koo xam ne nag doo ko mos a mos. Ñetti nit ñoo am ci àdduna. Kon koo wuti mu tële rek, jàppal ne daa bokk ci ñi nga xam ne du sa wàll. Ku ñëw ba mu yàgg nungutu toog it, jàppal ne sa wàll da cee jeex. Kuy dund ci loolu da ngay noppalu.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo bi, leer na lool, tabarakallah. Kii ab laajam mi ngi jëm ci lan mooy séparé diggante li ñuy tuddee alxidma, muy liggéey ci wàllu xidma, ak liggéey boo xamante ne ko koy liggéey da cay am salaire.
Waaw, xam nga li ñuy tuddee bu dee ci lu xam moom baat yi sorewu la ñuy tekki, waaye ci istilaax bokkuñ. Liggéey loo xam ne dañ koy seenu alal ngir tedd ci dundal sa bopp wala sa njaboot, loolu mooy amal. Moom la sëriñ bi tuddee kasbul xalaal wala talabul xalaal. Loolu ci farata yi la bokk. Ab jullit daa war di liggéey ngir dundal boppam, dundal ñim war a dundal. Ak xidma nag moom liggéeyal yàlla la ci nit ñi. Xidma liggéeyal yàlla ci mooy li ngay def, doo ci seenu pay alal, doo ci seenu nit ku lay sant, waaye ngërëmul yàlla moo tax nga di ko def. Masalan tey koo xam ne daa jël alal ju bari, tey Ramadan ñëw rek mu wut dund bu bari di ko jox nit ñi, bëggul ku ko sant, bëggul sax ko xam ne mooma, kooko day jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, loolu xidma la. Nit ne fii nga fekk ko ndeysaan mu sonn lool di wut ndox, néew doole, nga ñëw jàppale ko. Bu dee teen la nga wëggal ko ba ndox ma génn, nga duyal ko, yan ko mu dem, te soxlawu mun la jërëjëf, bëggoo mu fay la ca, da ngay xidma, da ngay jaamu yàlla ci moom. Parce que dañuy wax ne nit laysa maabudan walakinahu maabad la, ab jaamukaay yàlla la, du yàlla ji jaamu, ay jaamukaay yàlla. Yow booy def ci moom ngir yàlla da ngay am tuyaaba. Kon xidma mooy liggéeyal, liggéey boo xam ne da nga koy def ci nit ñi, waaye nag di seenu woo ca payuk tey, seenu woo ca alal, seenu woo ca ngërëmul nit ñi, maanaam ngërëmul yàlla nga ci bëgg. Loolu mooy xidma. Loolu nag bokk na ci li sëriñ bi woote yi gën a yaatu, wax ne nit ñi da ngay liggéey ngir am loo yore sa bopp, waaye ngir mën a def xidma. Fu ñu wootee lu baax kenn bañ la cee ëpp. Bu ne daara ja dañuy tabax, bu ne jumaa ja, bu ne espace, luñ ne rek nga fexe ba sa loxo feeñ fa. Kon nag liggéey bi nga xam ne ci nga amee dara mooy tax nga mën a def xidma. Ñaar yëpp nag yu baax la yu ñu soxla la lool sax nag.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer bi, am na solo. Kii ab laajam moom mooy ne lan mooy atteb ñaari jullit ñoo xamante ne dañoo dëkk ci benn kër, waaye kenn ci ñoom du nuyu moroom ji.
Ñaar ñu jubuñ de, te it nag ñi ngi ci lu wóor a di. Yonentu ay salaam nee na guddig nisfu Shaaban, weeru barax lu ñu génn bu xaajee màggal Daaru Muxti gi, bu neesu wala màggal gi, guddi googu yàlla da ciy feeñu jaam ñi, jéggal ñëpp ba mu des ñaar, ab bokkaalekat ak ñaari jullit yu noonoo. Ñoom nee na du leen jéggal, dañu bàyyi rek ñi gàddu seeni bakkaar dem. Kon noonu sa mbokkum jullit dana waral ñu xañ la njëggalu yàlla. Bi ci des it yonent salaam waxoon na ne daganut ci ab jullit mu tongu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Lu mu mën a def nag, lu mu mën a def, lu mu rëy rëy, mën nga ko mere 3 fan moom, ndax nit it nit la, léeg-léeg nit def la lu njaaxum gu rëy koo xam ne boo ko rombee bis bu njëkk bi doo ko mën a nuyu, waaye bu 3 fan yi jàllee nag fàtte ko, Laa yaxillu li muslimin ay yahjur axaahu fawqa thalaasi layal. Ñuy daje kenn ku ne du moyu, waaye ne ñaar ñu ne ki ci gën mooy ki njëkk a nuyu morom, ki njëkk a dagg xuloo bi daa koy nuyu. Xam nga nit ki man nga ne du ma jaxasoo ak moom, waaye bul wax ne du ma ko nuyu. Soo ko rombee ne ko asalaamaaleykum, waaleykum salaam. Léegi nag bu seen jikko déggoowut, ku ne mën na téye boppam, ngeen yam fi war a yam, waaye romb kenn du nuyu sa morom. Loolu mu ay julli waruñ ko def, rawatina bu dee lu ëpp 3 fan moom dagganatu. Ak lu ngeen mën a seq nag, njaaxum gum mën a def lu mu rëy rëy, boo koy bàyyi it bu ci nuyu bokk moom. Foo ko rombee ne ko asalaamaaleykum. Te gis nga loolu noonu ba tey day dellu ci la mu waxoon ne idfa. Waaw, fi ne su soo rombee nuyu ko, yéene ko jàmm, dana dem yàgg mu yedd boppam ne man mii kat waa ji may noonu lu ma ko noonu fu ma ko teg, day mujj rek dellusiwaat. Loolu aw yiw la.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu leer bu am solo boobu. Kii ab laajam mi ngi aju ci maanaam takku ab sëy, takku ab sëy, ndax nee na dana dagan ñu takk ab sëy ci bëccëgu weeru koor.
Maanaam sharaan kenn du wax ne koor gi kenn du maye soxna, loolu moom kenn du ko wax. Dañuy wax ne bis yépp lañ mën a takk soxna. Xamuñ ci sharia bis buñ naan dañ cee tere ku takk soxna. Ñu koy tere it tere mooy tandiku yoo xam ne ay kusufaat ak la, waaye du sharia moo wax ne bis sàngam bu ci kenn takk soxna. Waaye nag rawatina ab célibataire ñu may ko soxna bëccëgu Ramadan moo ko soxna suñu nekk, loolu wóorul. Boo gisee mag ñi di ko moytu, loolu lañ jublu. Ñoom waxuma la kii, waaye barawul sax dañuy wax ne dañ ciy tere takk ab sëy ñoom, ndax ceetu gi du weesogun, maanaam fatarab ceetu gi dafay des. Te nag gan goo xam ne day door a ñëw, ngeen war a nemante ku war a miinante, bu ngeen woree daa am lu mu yàqal. Moo tax yooyu daal kooku man bàyyi ba wori moo gën, donte nag araamut moom. Mbaa bokk xanaa muy soxna su ne feneen nga xam ne bu ñu ko fasee it ba koor gi jeex du ngeen gisee, waaye bokk ne ci barab benn barab di ngoronte bu ñu may leen ci biir koor gi, ñee nañ xaar ba ñu wori, loolu it du jafe la. Moo tax daal charan tere wuñ ko, waaye nag bañ ko dafa gën, ndax bu ci jaxasoo amee ñu def ko bëccëgu Ramadan, daan yu rëy yi ñu wax da ci am, dafañ bàkkaar bu rëy rëy, fay bis ba war na leen, kafaara war na leen. Ngir moytu lool nag nit ba wari moo gën.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo bi. Kii ab laajam mi ngi jëm ci ndax dina dagan nangu àddiya ci koo xamante ne leer na leen alalam dafa fu araam la jóge.
Waaw, alal de bu araamee ñaar la, mu araam min kasbihi, ndax niñ ko fàggoo moo baaxut, nga xam ne liñ fàggu fàggu ni moo baaxut. Jaaykatu sàngara la, carte kat la, day jëfandikoo riba. Alal jooju ci moom mi ko fàggu dong la araam ci moom. Waaye oustaz, ñu bàyyi xel ne alal du càggee ne dañuy teg fii ab junni ne junni bi dafa araam. Junni du araam de, yow niñ ci jote la ñuy xool, waaye kenn du ko lakk, kenn du ko gas suul, faaw dañ koy jariñoo. Léegi nag kan moo koy jariñoo dañuy xool. Yow mi ko fàggu ci anam gu léwut, da ngaa dem fay jaay am mbaam xoox, ñu fay la 30 000, boo ko lekkee lekk nga sawara. Waaye nag 30 000 yooyu doo dem sànni ko ci seen bëri, ngay ñëw gis oustaz nga jox ko ko. Bu fekkee séqu oustaz dara, bokkoo ci njabootam, bokkoo ci sa njaboot, du sab sëriñ, mën nga koo jox. Bu dee sab sëriñ, ab sëriñ mënta lekk alal ju lewut bàyyi ko ci taalibe bi, ndax da koy encouragé. Ki fàggu alal ju lewut it njabootam mënuñ koo lekk, ndax moo leen war a dundal, te bu leen ko dundalee moo ko lekk. Waaye bu dajeeg ab sëñ daara wala mu dajeeg imam, mën na ko jox. Ci moom mi ko fàggu araam, waaye fàggu araamut ci imam. Kilifaam goo xam ne moo ko war a digal war ko teg, wala muy koo xam ne bu ko nangoo da koy encouragé ci lu bon lim nekk. Loolu mooy alal joo xam ne niñ ko fàggoo moo lewut, waaye kenn moomu ko. Amma bu dee alal juñ sàcc nag, moom kenn sañu ko lekk, moom waru ko lekk, bu ko joxee keneen waru ko lekk, ndax day tax borom du ci jot. Kooku moom borom rek lañ ko war delloo. Masal tey ab sàcc boo xam ne ñëpp xam ne sàcc la, lu mu la jox bu ko lekk.
Ndax alal jàmbur la la jox, bu ñëpp lànkee bañ ko lekk, borom dara ñëw jot. Kon ñaari alal yi bokkuñ. Alal ji nga xam daa amut borom, ndax niñ ko fàggoo moo lewut. Alal jooju moom ki ko fàggul la araam ci moom akuk njabootam ak sëriñam. Alal ji nga xam ne daa am borom moom, borom rek ko moom, keneen mënu ko jariñoo. Xam nga ci maanaam moom sa wax benn xadis ne ma ataaka min gayri masalatin wala istishrafi nafsin fa kulhu fa innama huwa rizqun saaqahu llahu ilayk. Boo jekkee jekki-jekki am ni ñëw jox la dara, ab amula bu doon bu fa nekk di laaj waa ji fu mu jëlee xaalis bi, bu fekkee doo sëriñam la ba ko wax nag, nee na yow laajoo ko, néewoo di yërëm tëlu bañ jox la ko, dañ la romb rek jox la, lekkal, wërsëgul yàlla andil la. Waaye nag boo dee sëriñ moom dangaa war def na. Da nañ ne dafa am benn taalibeem boo xam ne daal ku néew doole la woon, daan joxe lu tuuti. Benn bis mu xëy ñëw rek indi addi ju duun joxe ko benn yoon. Am na ñoo xam bu doon ñoom dañuy sant rek ne ko góor góor nii la góorgóorlu, waaye dana ko sooy daaw mu jox lu toll nii de, foo jëlee lii? Mu ne ko damaa gañe loterie rek. Sëñ bi tàng daal koy xëpp alal, ñu ne ko yow yab nga ma ne da ngaa bëgg a lakk-lakkaale ma. Noonu la ab sëriñ di mel. Sa taalibe bi de lijjanti li muy am fu mu ko jëlee, ndax dafa daa doxale diggam ak borom. Kon saa bu defee lënt nga bàyyi ko ci, day gëm ne dagan na. Am na benn waay boo xam ne dañoo ànd ci oto ak menn mbokkam, mbokk ma di ko yedd ci nu mu def kawar gi, naa ko yow nii nga def nii sa kawar gi doo mën a sangu farata. Mu daan ne ko man est-ce que naa ci sangoonte? Ñi la ko waxee bi waaje wàccee, mu ne ma xam nga sëñ bi kii dafa day dugg lu yoom nekkut, man lii sama sëriñ gis na ko, waxuma ci dara, mu ne fii di ma ko jéem a tere. Xam nga sëriñ ba am toor, parce que moo ko waroon tere wax dëgg, pour moom sëriñ bi terewu ko, kon jàpp ne li mu def lu dagan. Moo tax ku war a wax daa war di wax.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kii ab laajam mi ngi jëm ci benn lu dëgmal si, mooy buñ demee ba wari ñu am ñuy wër di laaj ndéwénal, maanaam bu ñu waree ci feetu korite bi wala feetu tabaski, dañuy gis ñooñu dañuy wër laaj di wër ndéwénalu. Léegi nag ndéwénal boobu lay laaj lan mooy ab atteem ci sariya.
Waaw, xam nga bisu feet, rawatina ci gone yi, bisu feet ci boppam dañ ci maye léeg-léeg luñ tere ci yenn bis yi. Gis ngeen boobu Sidna Abubakar ñëwee ci kër Yonent bi alayhi salaam, fekk ñaari gone yu jigéen ñuy way, Yonent bi alayhi salaam tëdd, soxna Aysa nekk fi nii, Sidna Abubakar xam nga Pastef bi daal ñëw gëdd leen ne leen ay way ci kër Yonent bi, bëgg leen dàq. Yonent daal siggi ne ko da'huma, ne leen ayit la, ci ayit lañ nekk. Ci lañ waxee ne kon ay way ak ay yu mel noonu, bu fekkee la ñuy wax lu dagan la te àndut ak lu araam, tere wuñ ko ci bisu it. Naka noonu gone yi it, ndax loolu aada ju rafet la moom, duñ ko dugal ci cadre na charia, waaye aada ju rafet la. Xale yu ndaw yi ne ci koñ bi dugg ci seeni kër baay yu ndaw yeeg seen dëkkandoo yi waajur yi ni dañ dama lay laaj loo xam ne dama lay ñaanal nga fekk déwén. Xam nga ndéwénal mooy loo xam ne ba ma ko joxee ren maa ngi ñaan nga bu déwénee nga joxaat ma ko, bu déwénee nga joxaat ma ko. Gaat gu rafet la, waaye nag nañ ko yemale ci cadre bi mu yem. Ay gone ndaw ñoo ko doon def ci kër yu war, ndax xam nga dëkkub àll, dëkkub kaw nga xam ne ñëpp dañuy xamante, doon ay xarit jaxasoo, foofu mën nañ ko faa def. Dëkk taax yi nag moo wóor, ndax bu dee dëkk taax da nga taqaloo nit kër te du ngeen seq dara. Moo tax yu mel noonu di ko bàyyi fi mu cosaanoo doy na ci. Ndax fi ne tey bu dee fu mel ne dëkki taax yu mag yi, léeg-léeg saa bu amee rek nga dégg ñu yendoo yéen ay gone yu réer, te it lu ne xaj na ci, ñi këf gone yeeg leen sacrifier lépp day ci dugg. Moo tax yu mel noonu ci barab yi nga xam ne cosaan la fa, nga xam ne koo génn boo ko dajee mu ne kii doomi diwa, ñëpp dañuy xamante, kër guñ dugg ñu xam ne kii du waa kër diwa, fu lu mel noonu ayu fa, ñu baaxental gone yi ña ñoo xam ne ñu boro a lañ ñaanal la yàlla nañ fekke déwén. Loolu lu am solo la, añu dara. Waaye nag bu yemee foofu, bu ci ay mag dugg it nag, muy ay mag jëmm yu tax damay ñaan déwénal moom lu jaaduwut moom.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo bi, leer na nañ. Kii ab laajam mi ngi jëm ci lan mooy warteefu boroom kër ci soxnaam, ak itam boroom kër boobu ndax war naa mën a jox soxnaam ndéwénal? Yaakaar naa loolu mooy laajam. Maa hiya waajibaatu zawj ala zawja wa hal ala zawj an yu'tiya zawjatahu ndéwénal? Daa mel ni
Ndawtal.
Ndawtal ah.
Ndawtal.
Ah, ndawtal la. Ah, ndawtal, waaw, ndawtal, waaw.
Waaw.
Wala fii moo leer.
Li war boroom kër ci soxnaam day bokk na ca moo ko war a dundal, moo ko war a woddu, moo ko war a woddu bu woppee, moo ko war a faj. Donte ci fiq sax dañ naa wax bu njëkk ne loolu faaw ñu dégg ko ni ñi ko doon wax, dañ naa bu njëkk naan boroom kër faj soxnaam waru ko. Jamono yi ñuy wax loola mooy bi nga xam ne faju nekkutoon alal, boo faju dëbb ay xob naan ko la, dégg nga, jambu ay reen naan ko la yu mel noonu, boobaa ku wér yaa ko def sa bopp. Waaye léegi nii faju moo gën a cher ab dund. Waaw, moo gën a cher ab dund. Du teggin nag yor nit ba mu wéree di nga delloo koy bokkam, ñu faj ko ba wér dellu siwaat la ko. Loolu ngor sax nag waru ko fekk. Ba tey jii nag am na ñu mooy na xam dañ naa la moom téere fiqh loolu ci nekk, faj sama soxna waruma, bu woppee ne dellu ci bokkam. Moom faaw bàyyi xel loolu, déggéen yooyu daa am lu ko waraloon. Kon moo ko war a faj, moo ko war a dundal, waaye moo ko war a aarit, ndax xu anfusakum wa ahlikum naara, dox diggam ak sawara moom la war, di ko digal lu baax, di ko tere ab safaan. Ndawtal nag du farata, du sunna, du mandu. Cosaanu ndawtal it nag lu baax la woon, cosaan la, waaye jamono da koy bëgg a yàq. Cosaan la, nit da daan am doom, ay mbokki jigéenam wóor lañ koy indil, sànqal, sunguf, yooyu lañ daan dajal di ko indi, ndax day togg ruy ngir bëgg am soow ngir doom ñu am lu mu nàmp. Yooyu lañ daan dajale yu bari wutal ko kenn ku ne dimbalee ko dara, foofu laan yam. Léegi nag bu ñu demee ba àdduna soppi nga xam ne xaalis ngay joxe, bu njëkkoo nit nag ba tey góor ñi noonu la ñuy def moom, ndawatal moom bu nit xewlee da ngay seet li nga mën nga jox ko rek, du ko xool, doo ko xool daanaka, yow yaay xam ne jox nga ko nanga, waaye moom da nga ko jox rek mu dugal ci jibam. Boo ëllëgee boo xewlee it mu seet la mën jox la. Bu dee jigéen ñi nag dañuy bind diw sàngam jox na ma 100, diw sàngam jox na ma 50, ab kay la ñu yor di ko ci bind. Danse bi ci nekk mooy ñoom waxtu wu ne ñu ngi ci ay bor, ku ci faatu rek fi ne war nañoo lijjanti bor ndawtal yi, te nag bor lu mat a moytu la, waaye jamono ju ne benn yaa ngi leble wala yaa ngi leb, ndax ñoom dañuy bañ sax nit ki amu xew nga ndawtal ko 100 mu xewle fay la 100, dañuy wax ne damaa fa yem ci. Dañuy bëgg léegi boo ko joxee 100 boo xewle dalay fay 100 bi teg ci beneen 100, boo léegi mu jox la 200 tegaat ci beneen 100, nga xam ne toujours day am ko ameel moroom ji bor. Loolu wóorul. Te it nag man xaw ma njëriñam, ndax wax naa leen ndawtal bu njëkk nit ki ab dund loon doon, ñu andil ko ci néegam mu di ci ruy di lekk ngir doom, mu ngir mën a am soow mu nàmpale doomam, wala ko sëy sëy jox ko di mu jënde ko ay bagages yu mën a ne ci këram, man mën a toog sëy ci biir kër gi. Léegi nag dañ koy dajale, am ñu ñëw di leen nax, di leen jay, ñu leen koy jox. Noonu laa ko mën a tudde. Waaw, dañ lay jay rek. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum daan wax naan nee na yàlla dundal sa baay rey nga joxe xaalis. Nee na gars yi bu ñu bàkk naa la sa maama rey diw, sa maama dur diw, sama naw. Nee na ñoo ñëpp yàlla leen sos, dundal leen, yow nga sa maama rey leen, nga def ko tagg yow. Mais léeg-léeg it am ci yoo xam ne doo xam lu mu nuru dal. Moo tax bu yemoon ci cadre bi mu doonoon daal di cadre dimbalante moom lu wax la, waaye jàpp naa fi mu ne nii moom nit ñi dañ ko war a bàyyi, ndax mucc ci bor bu ñuy toppante, bor lu doy war la. Yonent bi alayhi salaam ci njëlbeenu lislaam ñëw na nit faatu mu tiim ko, daan laaj, daan ne seen waa ji bàyyi na bor, ñu ne ko waaw, mu ne ndax bàyyi na fi lu ko mën a fay, ñu ne ko déedéet, mu daal dem ne jullee leen seen waay, man du ma jullee borom bor. Ndeysaan benn waa ju baax daal di ñëw ne yonent bi alayhi salaam kaay jullee ko, màggaddu bor bi naa ko fay, mu door a ñëw jullee ko. Bi nee ba lislaam dëgër alal am, ci la wax ne ku faatu bàyyeeti bor man may fay bor bi. Gis ngeen lool, koo xam ne boo ko faatu waalee bu amul loo ko fay sax yeyewoo yonent islaam nga xam ne ku mu jullee ñu tin ko moom daa naroon dem ne jullee leen ko du ma ko jullee, ndax lan? Ndax daa bàyyi bor te bàyyiwul lu mu ko fay. Lu mel noonu nag nit da koy moytu, te niñ koy defee nii fi mu ne waxtu wu ne am na ko amel morom, Tappale yi ci nekk léeg-léeg dañuy jekki-jekki dara du xew, am ku jekki-jekki rek damay laaj ndawtal, kenn xamul lu mu doon. Bu njëkk dangay am xew, am ngénte, am céet, am doom wala nangam, ñu dimbalee la ko, nga dimbalee sa doom wala nangam. Waaye léegi dañuy gis toog bu yàgg rek mu gis ne la yàgg naa ndawtale, na laaj ndawtal. Yooyu nag amul njëriñ oustaz.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kii ab laajam mi ngi jëm ci sart yi nga xamante ne mooy daje ci aji tukki ji ngir mu mën a wàññi, ngir mu mën a dog. Sart yi daje ci tukki ba tax mu mën a dog kooram.
Waaw, bi ci jiitu de mooy tukki bi muy tukki na doon tukki bu dagan. Ab agresseur boo xam ne day xëy dem ci àll bi di kari nit ñi, kooku dog kooram lu mu mën a doxit daa war a woor, ndax ruxsa la, te ruxsa kenn du ko dox ab moykat. Li ak woyofal la, ku ne ci ak njub la ñuy woyofalal. Dégg nga, jigéen ju xëy faye këram daw di dem feneen, kooku du dog, da say dog kooram, ndax ak ni mu nekk du njub. Kuy daw jàng, kooku it ci jubade la nekk. Ñooñu duñ saña, ndax tukki buñ nekk nekkul tukki bu dagan. Dégg nga, benn ñaareel ba it na mat 72 kilomètres fa nga jëm. Waaye bu fekkee da ngay xëyee Tuubaa jëm Njaareem, loolu du tukki ci mosab bi, booba da ngay woor. Léegi kon na doon tukki bu dagan, na mat masaafatul xasri mooy 72 kilomètres jëm kaw. Yow bis bii ngay tukki, bu fekkee bëgg nga ko bañ a woor, na nga fi jógee bala ñuy wax jàpp jot na. Kon 5 heures du matin départ ba génn dëkk bi. Waaye bu la fi jàpp jotee, da ngaa war a woor bis boobu. Waaye doo xëy ne suba kat damay tukki kon du ma woor suba, déedéet. Bis bi moom fekk asamaan set na la ci dëkk bi, da ngaa war a woor bis boobu. Kon boo dee ba ci tukki ba nag, sañ ngaa dog yeneen bis ya. Waaye bu fekkee bis bi ngay tàmbali tukki da nga ko bëgg a boole ci yi nga dul woor, na nga fi jógee balaa fajar jot. Fa nga jëm it bu fa def ñeenti fan. Kon yoon wi mën ngaa dog. Boo àggee dëkk ba ngay toog, bu fekkee benn fan, ñaari fan, ñetti fan nga fay def, sañ ngay wéy di dog di wàññi julli. Waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum la borom bi waxoon. Ki ne ci tukki su ma nee woor, woor a gën. Kooku nag dañuy wax ne suy woor moom maa day yéene woor, ndax moom toftale koor gi fi ne. Yow mi ne Tuubaa wala dëkk bi nga dëkk, Ramadan teru nga daal di yéene woor weer yëpp, bu la neexee doo yeesal yéene ji. Waaye ki xas tukki moom bis guddi gu jot day yéene ne suba dinaa woor, waa du baax, ndax bu ko neexee ne suba damay noppalu. Waaye bu xasee mat ñeenti fan nag day woor, day matal julli di woor. Kon na doon tukki bu dagan, na fi jógee njëkk fajar bis bu njëkk bi, fa mu jëmit bu mu fa am ñeenti fan. Benn mu yéene ko wala mu xam ne faw mu am ko fi, loolu lu ci am rek dootu saña dog kooram. Waaye bu sart yëpp daje it nag mu woor mooy moo gën mu dog, waaye sañ naa dog nag moom.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu am solo boobu. Kii ab laajam moom itam mi ngi jëm ci jigéen ji nga xamante ne day làmb poosu borom këram di am lu mu ca génne di ko yokk ci dépasse. Mu ne ndax loolu lan mooy ab atteem?
Bu fekkee ne day boroom kër ba dum nay, ma ngay joxe lam man lépp, bu daganut. Bu dee boroom kër bu nay nag nanguwut a joxe, bu soxna sañ naa jël ci alalam lu ko doy moo ko njabootam. Waaye waxuma nag di jël di jox yaayam, moom akuk njabootam. Soxna Abu Sufyaan ñëw na ci ay salaam ne ko Abu Sufyaan day rajulun shahih, du joxe nu ngu du joxe, te kat borom daraja la, ndax sañ na maa jël ci alalam lu mu yëgut? Mu ne ko sañ ngaa jël loola doy yàgg sa doom te du ko yëg, ndax moom la waroon, kon nga defal ko ko. Kon bu fekkee ne day borom kër boo xam ne am na xaalis waaye nunguut a joxe lu doy, te xam nga ne yow li ngay jël lépp mi ngi jëm ci kër gi, dépense bi yow la ak sa njaboot, moom sax dana ca mos, xam naa ne su boobaa moom dara nekku ci. Waaye nag nga bàyyi xel ne bu mu doon koo xam ne it bis bu feeñee moom boo yeexee mu yóbbu la police ne sàcc nga. Bu dee ku mel noonu it suuturaal sa bopp day jar muñ. Waaye daal bu la leeree moom mën na ko bañ a yëg.
Xam nga ne fi nga ko jëmee lépp ci kër gi la, lu ko waraloon te defu ko la. Ci lislaam jigéen mën naa jël loola ngir moom aku njabootam te borom këram du ko yëg.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm ci alquran, ci laaya bi suñ boroom di wax: yaa ayyuha allazina, yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yusayna wa kana allahu ghafuran rahima. La in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun walmurjifuna fi lmadina la nuxrijannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Laaya boobu lay leerlu.
Waaw, ñaari aaya la. Benn bi mooy joxe ndigalul muuru. Xam nga jigéen ñi bu njëkk daawuñ muur seen bopp ak seen kanam njëlbeenu lislaam. Bi aaya bi wàccee nag lañ leen sant: xul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin. Waxal say soxna, waxal say doomu jigéen, waxal jigéeni jullit ñëpp, yudniina alayhinna min jalabi, nañuy muur seen bopp bu ñuy génnati. Jilbaab xeeti muuraay la yoo xam ne du mbubb, waaye boo solee ba noppi day mën naa ñëw ba ci sën bi nga xam day muur bopp bi, muuru mbagg wagg yi, muuraal dënn bi. Way xel yenn naar yi fonk nañ ko loolu di ko def, nga xam ne moom looy jël rek muur sa kaw la, da ngay sol sa yére ba noppi teg ko ci sa kaw. Ñaare booy génn lañ bëgg ñu def loolu. Te booba it dañ doon xàjjale gor yi ak jaam yi. Booba jaam kenn jaam du day def bopp ne du muuru, dañ leen di xàmmee ci mbedd bi ba jaam di am. Seydina Omar dafa leen daan tere sax ñu muuru, ndax nee dañuy bañ ñu nuru gor yi, nga xam ne ñoom dañ daan dox nii rek def bopp ne. Léegi nag borom bi wax ne zalika adnaa ay yu'rafna ya, loolu moo gën sax ci lañ leen xamee ne ñii ay gor lañ, kenn du leen jéem a romb di leen di wax am ci ñoom ay kàddu. Falaa yuudayna, loolu day wane ne ak kaaraange la ci yéen. Ba fi mu ne nii jigéen ji nga xam ne daa mel ni ko lislaam sant, góoru ñàkk fayda yi, caaxaankat yi duñ ko romb ba ñemee ko tudd. Waaye nag boo wanee sab taar, koo romb di ko wan ne ko nii laa mel, est-ce que yaa ngi may xool? Bu dee ku mel ne yow day tàmbali di la cokklaas, di wax lu ñor ak lu ñorul. Bu ngeen yemee mën ngeen ko topp ba def ak mooy yàlla goo xam ne boo ëllëgee mu yóbbu leen foo xam ne kenn du leen ci ñee. Kon loolu sutura la ci jigéen. Yàlla moo sant jullit jigéen ñi bu ñuy génn, waxu seen biir kër yi, bu ñuy génn di dajeek ay jàmbur yu jigéen nañ, ay góor nañ muuru seen bopp. Aaya ji ci topp nag day dellu ci la in lam yantahi munaafiquun, ñi naafiq yi nga xam ne dañoo nekkoon Màkk ba tey, wallazina fi quluubihim maradun, ñenn ñee ñi feebar mooy naafiq yi. Wal murjifuuna fil madina, ba tey naafiq yi la, dañoo leen madina rek jekki-jekki di siiwal ay xabaar yi, ay faux xabaar, di jekki-jekki wax tuumaal kenn, wax lu ñaaw lu rëy. Suñu borom ne ko bu ñu bàyyiwul li ñuy def danañ la jox ndigal bis nga dal seen kaw, génne leen dëkk bi. La nuxriyannaka bihim thumma laa yujaawirunaka fiha illa qalila. Te loolu mu am, daa xëy xëy jox ko ndigal ñu dàq leen Bani Nadayr ak ñoom yahud ya fa nekkoon di rambaaj ak di wax yu dul noona, di tas ay xabaar yu wérut. Daa xëy am ndigal ci ñu dàq leen. Loolu ci naafeqi la jëm moom. Waaye aaya bu njëkk bi soloom mooy ne jigéen, jullit bu jigéen na xam ne yàlla mi ko muuruloo ngir aar ko la, du xeeb ko, du yeb ko, waaye daf ko fonk ba bëggut ab jaambur di gis ci moom lu wërta gis. Loolu mooy ndigal li. Kon saa bu ko defee dana mucc ci ñi ne ci mbedd yi di lore.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm ci dëkkandoo, maanaam lan moo ko war ci mbokki dëkkandoom.
Waaw, dëkkandoo de xam nga lu rëy la. Yonent bi alayhi salaam nee na Jibril mësta dañ di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne dana ñëw bis ne ma dëkkandoo dana doon. Bokk na ci la mu waxoon: wa ahsin ila jaarika takun mu'mina. Na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo, da nga nekk julit bu mat ak ngëmam. Waxoon na it: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaara. Ku gëm yàlla na teral.
Dëkkandoom waxoon na it ne wallahi laa yu'min ñetti yoon. Ñu ne ko kan? Mu ne man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, koo xam ne saw ay say dëkkandoo waxtu wu ne ñu ngi tiit nga tegteelu ay. Kon li war nit ci dëkkandoo mooy rafet mu jiitu. Ahsin ila jaar, loo baax la séddu ko ci wàllam. Dañuy wax sax na la ci xadis la, boo soppee sa cin ci sa kër te mënta yaatu, na nga baril ñeex ma. Booba ndawal yombutoon, ñu ne ko togg ndawal te mënoo caa seet dëkk, ndax boo ko toggee dañ leen xeeñ, booy taalaale moom faaw mu xeeñ ñi ngi dendat. Bu fekkee yaatuut ba nga mën leen ca may, na nga bari leen ñeex ma ngir boog ma tànk ci ñeex ma yit leen ñu mos ci. Waaye dafa mel ne kon am nañ àq ci lépp lu tàbbi ci kër gi ci xéewal te njëg ko, am nañ àq ci seen wàllu jox leen ko. Te yaa wax sax ne ku ci am taraanga jox mënta yaatu, boo ko nee say gone bul nangu ñu génne moom ci mbedd mi, gone yi say dëkkandoo di ko gis te duñ ci mën a am. Kon loo am ci taraanga lu mën a àgg ci na nga ko àggale ci ñoom, waaye loo leen mën a fegal ci safaan nañ ko fegal. Bul tuur am potit seen buntu kër, bul jël ay mbalit ci biir këram, bu ko xër saxar, bul yëkkati miir boo xam ne da ngay dox diggam ak ngelaw li, bul ubbi fenêtre mu jàkkaarloo këram nga xam ne boo fa taxawee lu ne ci biir këram nga di ko gis. Ndax yow mën ngay du ma ko def, may say gone man naa am wóorul. Nga gis ñoo xam ne nii su boobaa soo génnee mën nga ne lii kat du ma ko def man, waaye sooy génn ñu taxaw di xool lu ne ci kër jàmbur ko ñu wax wuñ ñi awral te loolu dëgganul. Kon yëpp mat na bàyyi xel. Bu ko defee dëkkandoo nag bu dee ca masab Maalik mooy yow sa kër ak ñi la ñu taqaloo yow ak ñi jàkkaarloo yow. Kon loo bi nga nekk ñëpp say dëkkandoo lañ, ñi nga jàkkaarloo say dëkkandoo lañ. Bu dee ci yenn mazahib nag ci Imam Shaafi'i ñoom dañuy wax ne 40 kër, daanaka ab quartier la, kon 40 kër yi la wër say dëkkandoo lañ. Waaye nag al aqrabu awla, kon bàyyi xel ne daal mbooleem ñi nga xam ne lu xew sa kër ñu yëg ko say dëkkandoo lañ, yoo xam ne bul wax ne lii man maa ko moom, am nañ ci wàll. Bul wax ne lii sama kër dinaa fexe daal bu mu génn sama kër, waaye bu génnee sa kër ndax dal doon lor dugg kër sa dëkkandoo taxut nga mucc. Kon looy bañal sa bopp rek na nga ko bañal sa dëkkandoo. Waaye ndox mi wal sa kër nga fexe ba mu génn kër gi dugg këram, maanaam mu ne sa kër moo gën a woyof ndax sa bopp nga tooñoo kenn, mais boo ko dugalee sa kër dëkkandoo am nga bakkaaru tooñ, tooñ sa mbokkum jullit. Yooyu du ma ta moytu.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm tey ba tey itam ci dëkkandoo rek. Kii nee na xëñ na dëkkandoom dañoo am ab jàppante wala béejoo ba tax mu ne ko bul duggati sama kër ak lu mën a xew daal ba fi duggati, waaye nag ab safaan ñëw wala problème am këram boo xamante ne bii daal moom gis na ne bu fa duggul xettali leen ñoom mën nañoo am jafe-jafe, ndax islam dina ko may kon mu duggul xettali waa kër borom kër boobu nga xamante ne waa këram ñu ngi ci biir waaye ne woon na bu fi duggati, ndax islam dina ko may mu dugg pour sauver leen.
Waaw, oustaz day dugg ci li ñu waxoon rek, idfa billati ahsan. Moom dala noonu ba ter la këram, waaye yow saa boo yëgee ne war nga ko dimbali dama nga dimbali ko, ndax ak dëkkandoo la. Jàpp ma ne dana ñëw nga di ko dimbale mën la bul ñëw, jàpp ma loolu. Te it nag mën naa soppi lu bari ca la mu jàppoon, ndax man naa am lu mu foogoon lu nekkut moo tax mu mere woon la ba la bu dugal sama kër. Waaye lakk ñëw masalan nga gàddu sa ndox mu bari fexe ba fay lakk ga, bu la wut jërëjëf ci kaw it dana ko wax ci suuf, te dana tax lu mu jàppoon mu bay ko. Kon ahsin ila naas ñuy waxoon idfa billati ahsan. Kon loolu du gàllankoor waa ji daal sama noona lu ma xew ci këram naa ko bàyyi musiba dal ko, déedéet. Ab julit du seetaan mbokkum julitam muy loru, julit du ko def.
Jërëjëf ci tontu bi sëñ bi leer na. Kii ab laajam mi ngi jëm ci wàllu jàngale, ndax nee na alxuraan nit mën na cee fayeku di jàngale ko di fayeku, wa illaa sëriñ bi nga xamante ne bi wala ustaas bi nga xamante ne day def ay muhaadara, ndax ilxaa bu muy ilxaa muhaadara boobu ndax mën na cee fayeku.
Waaw, xam nga jàngoon nañ ci xadis de, xaqu ma taxastum alayhi ajran kitaabullah. Yeneen da nga waxoon ca gaa yooyu génnoon dem ci benn dëkk, ñu ñaan leen teraanga ñu lànk, seen kilifa ga laalu ndox suuf laal ko, ñu ñëw ci moom leen ndax amu leen ak lugu. Benn waaye bu dëgër fit ne ah kay man am na ak lugu.
Daana waaye da ngeen may fay ak jur nga xam ne mu ne ko lu ngeen wax rek baax na, ñëw leen dugg suñ buur bi la ndox suuf laal. Nee na mu ñëw di tari Faatiha ba jaan ji wàcc, ñu jox leen coggalu xar ay gàtt, ñu ne waaye nag buñ ko lekk nañ dem ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii ñu def daal bañ dikkee daa ree biñ ko nettalee ne la ku leen wax ne Faatiha day faj, daan ne lekk leen ko te sedd ma. Lañ xamee ne alxuraan mën nañ cee faj fayu, waaye jàngale ko it ngir fayu sañis na ko, ndax ab liggéey la. Nit ki nga fexe jàngul alxuraan ne ko danga may fay nangam, man nga ne ko mën naa la ko jàngal ba mokkal isib wala mokkal roba nga fay ma nangam, wala jàngal ba mokkal alxuraan nga fay ma nangam, wala weeru dee ma nga fay ma nangam, loolu lépp mën naa nekk, ndax ijaara la, mi baabil ijaara la, da lay jël di liggéey loolu di la fay. Te ndax mooy tax alxuraan tasaaroo. Li ñuy tere kay mooy ñëw rek di jàng nii, yëkkati di neexal nii rek ñu ne fay la ci xaalis. Loolu tilaawa googu daa war nekk jaamu yàlla moom. Ba fekk ay nit ñoo xam da nga leen di jàngal alxuraan, feruñu woon ijji, nga fex bañ fer ijji, fex bañ mokkal alxuraan wala mokkal ci ay saar, ñu fay la ci xaalis, dara nekk. Naka noonu di waxtaan it ab dar joxe dars, li ñuy def joxe dars la. Ab waxtaankat jox ko te mu dem gëstu lañ ca war a ñooña la leen ci soxal lépp, mu leeral leen ko ba kenn ku ne nga dañ ci sa kumpa, mooy leen day ma fay nangam nag, loolu sañ nañ ko. Ki ko sañu rek mooy amirul mu'minin, ki jiite jullit ñi moom war a def loolu fépp. Nga xam ne bu fekkonte ne nguuru lislaam la, ñu mel noonu ay fonctionnaire la ñu doon, dañu ne ci jàkka yi ñu leen di fay. Léegi nag fu waare jotee ñu yebal fa kenn nga dem waar nit ñi, waaye boobaa et réew mi lay fay. Comme nag réew mu amul loola, ay nit sañ nañoo fay nit ngir mu leen defal loolu.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii itam ab laajam mi ngi aju ba tey ci alquran, nee na ndax mën nañoo bind ab dara ci alquran def ko ab téere takk ko comme gàllaaj?
Waaw, nit koo xam ne mënta jàng alxuraan de mën na ko bind. Alxuraan danañ ko bind di takk, danañ ko bind naan ko, danañ ko bind sangoo ko. Lu ci nekk rek ay asaar yu wér ron na ci. Waaye nag ki ko mën a jàng moom doy na ko mu di ko jàng di ko saafara ko. Ñaare ñëpp ci loolu mag ñi bañ ko daan dafit, gone gu ndaw goo xam ne mën a gut jàng li ñuy léemoo mën a ko, ñu bind Falaqi Naas takkal ko ngir mu di ko aar la, ñawe ko aw der wu laab ba sobe du ko jege. Loolu am na boroom xaw ci wax leen, waaye liñ jàpp moom mooy lu dagan la ci anam googu. Waaye nag gone goo xam ne mënta jàng te soxla ko, wala mag am gàllankoor daal nga xam ne mënta jàng, ñaan yi ñuy war a ñaan daal, waaye yow mokkal Falaqi Naas nag saa boo xëyee jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko nag doy na, lu muy jëriñ tan la ko jëriñ, kon jëlu nga di ko bind tër di takk. Waaye ki ko mënta jàng nga xam ne barkeb xoroof yi lañ bëgg mu des ci moom di ko aar, kooku mën nañ ko bindal téere mu yor ko.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer boobu. Kii itam ab laajam mi ngi aju ba tey ci alquran, muy leerlu ci laaya bi suñ borom di wax: wa man arada an sikri fa inna lahu maisatan danka wa na'zuruhu yawma alqiyamati ama. Laaya boobu lay leerlu.
Foofu it suñu borom day wax ne zikrullahi mooy alquran, ku ko wan ginnaaw mooy gëmoo ko wala nanguwoo jëfe ay ndigalam, nee na dund gu naqari ngay am. Te bu yomal xaame booy dekki ak silmaxa ngay dekkiwaale, ndax doo amu lay, doo xam fooy jaar. Maanaam am nañu wax ne maayis dankan ji boo duggee ci bàmmeel, bàmmeel dana metti lool ci yow lay wax. Am ñu wax ne fii ci àdduna sax nag, donte am nga alal ju dul jeex, donte am nga alal ju dul jeex, sëg dund du neex. Faw am loolu yàlla booleel lu naqaral sa dund bu fekkee da ngaa woon ginnaaw alxuraan.
Waaw, xam naa daa mel ni sëñ bi daa war a nodd bu daaneele ñu àggale, parce que des na lu war toll ci juróom benni laaj. Su nodd gi daanoo bala ñooy julli ñu àggale li ci des ci waxtu bi. Bismillah. Waaw, kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu teewloo nodd gi, ñu delluwaat ci laaj ak tontu yi ñu ci fegg woon ak fadilatul imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman.
Kon sëñ bi, xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Laaj bi boroom mi ngi wax ne ndax dina dagan jël ab werd ci benn tur ci turu suñ boroom yi ci alquran ngir maanaa yokk kartanuk sëy, lu mel ni yaa qawiyu wala yaa matinu, laay lu yu mel noonu, ndax dagan na ni góor di ko werd ngir yokk kartanam?
Ab jullit de buy jëfandikoo tur Yàlla, jaamu Yàlla la ci war a jublu. Màggu Yàlla gi, Yàlla mi santaane nañ koy tudd lu bari, nga di ko tudd jublu ci jaamu Yàlla, loolu mooy li war nit. Waaye dafa am aajo yoo xam ne aajo yu suufe la ci nit koo xam day dox jëm ci borom. Aajo jooju mu wax nag ci yooyu la bokk, yoo xam ne xëy na bu ci amee aajo mën naa wut ci mbiri àdduna yi yu dagan yi jëfandikoo ko, amaa nag di tudd Yàlla, Yàlla mu sell màgg mi, te soxla sam koy di sépp di yam ci loolu, loolu moom yoo xam ne jullit war na ko moytu.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii ab laajam mi ngi ko jëmale ci yow, di sàkku ci yow nga laaxe biire ko, ndaxte kat moom ab aawam da ko wax ne ko takk nga ñaareel, waaye saa bu ñaareel bi ñëwee ci kër gi moom mooy sama génn kër gi. Léegi nag te moom nee na aawam boobu dafa am ak moom, dafa jaboot ak moom, te ragal na su génnee kër gi maanaam lor dana leen gaar daal, muy sàkku ci yow nga laaxe ko biir.
Li ma koy laay biir moom, bu fekkonte ne laata muy takk ñaareel waxoon na ma ko, ci la laay biir ji ëpp njariñ, ndax waroon naa mën a déggoo ak soxna si njëkk muy takk ñaareel, waxtaan ak moom mu xam ne wujje du bàkkaar, du lu araam, te ñu baax ñëpp dañ ko doon def. Bi ci des it bokk na ci liñ koy nawee loolu, bu keneen dikkee mu wane ak baaxam ci kanamam, ñuy rawante ci lu baax. Bi ci des it nag mu xam ne wujje moom jullit bu koy bañ it fii ci àdduna koy bañ, boo demee yomal xiyaam da nga ko def. Yomal xiyaam genn góor du fa yor benn soxna. Loolu yonent bi salaam ak wax ne gën jaa néew nit ki dana am ñaari soxna. Kon yow li ngay bañ fii ci àdduna, boo demee àllaxira da nga ko nangu. Kon teel koo tàmmalu fii benn yoon moo gën. Ñaareel bi dimbale sa borom kër ci loo xam ne ginnaaw amul àjjana, àjjana amu fa, moom mu doon nit benn soxna la yor, loolu amul àjjana. Àjjana ak célibataire amu fa, benn soxna amu fa. Ñoo fa nekk ñëpp dañu am soxna, bu dee jigéen dañu am borom kër. Góor ñi it ñi ci gën a néew yi soxna mooy ñi am ñaar, mooy ñi gën a néew la. Léegi waxtaan mooy defar loolu. Laata muy takk soxna mën naa wax ak moom ba nga xam ne soxna sax, ndax bari na fii ci ñoo xam ne seeni soxna ñoo lijjanti seeni ñaareel ba ñu andi leen ci seeni kër. Waaye loolu dañuy waxtaan. Waaye bu fekkee day làqutu def loo xam ne ñemewu ci nag, ba tax buñ ko tëkkoo muy tiit, loolu dana xaw a jafe saafara moom. Waaye na naxante rek.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii itam dafa mel ni ab laajam moom itam ci soxna la jëm, soxnaam la jëm. Nee na daal moom soxnaam du julli bés bu ne daal, maanaam bu dee julli daal temps en temps lay julli, ba pare du muur aw yaramam, te mënu ko caa forcer. Waaw, léegi nag kon nee na lan la ko islaam sant pour mu def ko?
Mooy na wéy di ko digal ak di ko tere, nay wéy di ko digal ak di ko tere. Jàpp te bàyyi mooy tax am li nga bëgg. Bu ko leeree ne lii te di ko wanit njariñ li ci nekk ak lor ji nekk ñàkk ko def, bu ci dëkkee te bàyyi, bu yàggee dana ci am ndam. Ndax jàpp naa ne kenn ku bëgg a bon amul, ñenn ñi dañoo xamul rek, waaye saa boo leen leeralee lii ñu def li ci nekk ci lor, bu leen Yàlla defalee tawfeex dañ koy bàyyi. Waaye bu mu wax ne digal naa ko benn ñaar génn naa ci, déedéet. Saa boo xëyee ne ko, saa bu julli jot rek ne ko jógal julli, julli jot na. Bul tay, bul sonn, bul noppal. Bu yàggee li ngay wax mën naa am njëriñ.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer bi am na solo. Kii ab laajam moom itam mi ngi jëm ci soxnaam ba tey rek. Mu ne ndax dina waaw dana dagan ci jigéen mu dugal ay photoom ci TikTok bi, bu dee boroom am na boroom kër xañ na.
Waaw, li ma bu fekkee photo ni mu war a mel di nga xam ne buy génn noonu la mel, bu ko dugalee du am njariñ. Bu fekkee daa bëgg nit ñi gis ab taaram nag, ab taaram kenn ko moom muy borom këram.
Keneen kum ko wan dana ko lay ak borom boo lëgee. Te it internet moom loo ciy dugal bàyyil xel ne da ngay faatu lu yàgg mu ne fi. Kon bàkkaar booy jëmmal di ko saxal la, lu mat a moytu la, amulul njariñ kenn. Kon yooyu jàpp naa ne nit ki bu dee soxna su am borom kër na bëggale borom këram ay photo di ko dencal, nga xam ne moom rek moo koy gis. Su ko loolu borom këram xolam dana seddu, mu yëg ni am na lu kenn amul. Waaye bu fekkee nag yaa ngi ñëpp koy bokk, loolu amul njariñ. Xéewal yi dàq mooy xéewal yi nga xam ne boo koy xéewal da nga yëg ne kenn fekku la ci. Waaye bu fekkee yaa ñëpp koy bokk nag, ñii buñ jëfut it ña ngay wax ay seeni wax yoo xam ne mën naa mu naqaral, doo ci mën dara. Ndax yooyu moom ku ci dugal sa yëf, am ñoo xam ne ñu yaradiku faaw ñu wax ci yow loolu neex, ñiy wax loolu neexut, dara nga ci mënut. Te it nag yaa ko sabab, kon bul teg sa bopp ci yooyu. Te it nag sutura ak làqatu lu am njariñ la. Bari waaye nag koo xam ne fu mu àgg loolu ko fa àggale. Waaye bu dee foo toll ñëpp xam ni nga toll, loolu daa wóoru sax nag ci àdduna ji nekk.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bi leer na. Kii itam ab laajam moom mi ngi jëm ci miraas, muy laaj lan mooy sart yi nga xamante ne mooy sarti ndono.
Sart yi tax donnu am de mooy bi ci njëkk mooy nit faatu. Bala ñoo wax waxi miraas, nitay faatu. Léeg-léeg dégg ko naan diw daa miraas boppam door a faatu, loolu mënta am. Daa maye alalam door a faatu la ñuy wax. Waaye miraas moom balaa am faatu am, mooy bi jiitu. Ñaareel ba, bi faatu di am kii donnu fekk na muy dund moom. Maanaam balaa nit a donn kenn day fekk yow nga diw sàngam mii kat bi muy faatu yow yaa ngi fi di dund, boobaa da nga ko donn booba kii. Ñetteel ba, bu am maanaa bu dee nga donn ko. Masalan tey ay nit mën nañoo faatoondoo, yàlla tere ci accident, doom ak bàyyi masalan, bu ñu xoolee xamuñ ku njëkk faatu, kenn du ci donn morom bi, ndax daa bokk ci sarti donn ñu xam ki mujj a faatu ne kii kat diw mi faatu na, moom mi boobu mi ngi dund. Kon bu ñu xamee ne diw mujj a faatu, ki mujj a faatu day donn ki njëkk faatu. Waaye bu ñu leen gisoon faatoo ci anam goo xam ne mënuñoo xamante ku njëkk faatu, kenn du ci donn sa morom. Bu am maanaa yitee donn juróom-ñaari mbir la. Doom joo xam dafa juddu te indiwaalewul bakkan du donn. Bu ñuy sikki sàkka ndax tey nit mën naa faatu, ñu ne benn doom la am, ñaar nit ñëw ku ne may doom ji, kenn mënta xam kuy doon, kenn mënta xam dëgg-dëgg kan moo wax dëgg, ñoom ñëpp la ñuy xañ, ndax dañuy sikk sàkk kan moo ko moom. Saa bu sikk sàkk amee kan moo war a doon, wala sikk sàkk ci kan moo njëkk a faatu doon doom. Li ñuy wax rëbbonte, nit bu tuumaalee, bu amee jabaram amee doom mu tuumaal ko ne juruma doom ji, ñu waatonte, kooko doonante góor gi. Ak kéefër, ki kenn ki julit kenn ki yéefar, julit ak yéefar duñ doonante. Moo waral fii ne ñi takk soxna soxna du julit, loolu dañ ko bàyyi xel, bu ñu faatoo fa la sëy ba yam. Ku takk jabari chrétien bu faatoo doo ko donn, boo faatoo dul donn. Ba njaam di am, jaam du donn, deesu ko donn. Doomi njaalo du donn, deesu ko donn. Ku rey koo war a donn doo ko donn. Yooyu la ñuy tudde ay mawaani'ul irs. Bu yooyu amut te waa ji faatu na te yow yaa ko fi mujj te bokkoo ci ñi ko war a doon, da nga doon. Loolu mooy doon.
Jërëjëf, tontu bi leer na sëñ bi. Xam naa ñu dem ci laaj bu mujj bi rek. Laaj bu mujj bi mu ne lan mooy sart yi nga xamante ne mooy tax ñu mën a wéyal ndénkaaneel ki fi bàyyi ko?
Waaw, dénkaane xam nga ci lislaam xam nañ ko, dañoo bëgg ab jullit bi faatu mu bind wasiya leeral ci ginnaawam ñim ameel ak ñi ko ameel li mu bëgg ko defal. Bu dee alal ju mu dénkaane nag benn, bu fekkee dafa dénkaane sama alal, dañu wax ne nit bu faatoo moom sulusu alalam. Bu ñu xaajee alal ñetti xaaj, masalan tey faatu na bàyyi 3 million, moom 1 million bi, lépp lu mu wax ne nañ ma ko ci defal ci jëf yu baax dañ ko ca war def, waruñ ko miraas. Waaye nag na fekk nañ ma joxal diw, waaye diw bu mbokk ci ñi koy doon. Ndax day mel ne kon yàlla da ko cër, yow nga bëgg koo gënal dolli ko leneen. Waaye day sab jarbaat boo xam ne yéen a dëkkoon waru la doon, nga ne nañ ma ko ci joxal nangam. Sama rakk jigéen ji kat waruma doon, waaye nañ ma ko joxal nangam. Ñu mel noonu sulusu alal bi lépp lu mu ci dénkaane dañ ko ci war a joxe, moom moo ko moom. Booy doon nii amuñ ci droit ndax moo ko moom.
Lu moom koy daflu it na nekk comme yooyu ñu wax noonu. Su boobaa moom bu faatoo ne seere mu leer, dañuy wax ne kat génne nañ àq yëpp jaaju alal, sulusu alal bi moo ko moom. Waaye nag su dénkaane lu ëpp sulus, masal tey 3 million la bàyyi daal ne million benn genn wàll nañ ma ko joxal diw, genn wàll googu ndono yi la ñuy laaj, buñ ko wéyalee mooy bu leen neexee ñu delloo ko, ndax seen alal la. Kon wasi amul, bu dee daa am ci doom yi ku ne doom sama doom diw nañ ma ko joxal na, kooku it laa wasi. Waaye nag bu neexee ndono yi suñu bàyyi wax def nañ ko léegi, ñoom ñoo ko may su boobaa, waaye moom mayetu ko. Loolu mooy yi aju ci li ñuy tuddee wasi. Lu am solo la nag. Fii nit ñi dañuy jékki-jékki faatu rek noonu, doo leeral dara, meloon dara du leer. Moo tax wasiyee di lu am solo, bind ko daf ca lala leer la nga bëgg sa ginnaaw, tamit lu jaar yoon. Léeg-léeg nag nit daf ko it daf ci loo xam ne jaarul yoon, daal di sa soxna si nga gën a fonk, nga daal di seet li gën a baax ci kër gi nañ ma ko joxal. Yooyu it boo ko defee nag laa wasiyata li waaris la ñuy wax. Nit ki nga xam ne dalaa war a donn amoo droit ci ne nañ ma ko joxal nangam sama ginnaaw, ndax sulus bi nga moom bu jëmee ci jàmbur yi moom dañ koy wéyal, bu ci jëmul na kenn du ko wéyal.
Jërëjëf sëñ bi, di la sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu bu baax jataay bi. Dafa mel ni yu laaj yooyu mooy yi nga xamante ne moo fi rotoon ci jataay bi, ñu ngi di ko doon teewlu, ànd woon ci sëñ bi al imam Sëriñ Mbacke Abdourahmane. Kon xam naa du ñu def lu may rek jox Sidi si Oustaz Sidi Cissokho mi nga xamante ne moo ubbi woon jataay bi ci UCAB, incha allah. Waaw, bu ko defee kon ñu jox sëñ bi kàddoom gu mujj, ñu doog a jox Oustaz Sidi.
Waaw kay, jërëjëf Oustaz. Xanaa di nuyu dellu di sant mbokk yi ci teewlu gi, ñaan sunu boroom liñ fi wax lépp doon liy njariñ te jariñ ñu. Ñaan yàlla def ko ci sunu téere jëf, boo lëggee mu amal njariñ. Yàlla barkeel sunuy dund, barkeel sunuy yëngu. Ñu ngi siyaare ñëpp, ñaan yàlla defal ñu koor jàmm yii it ñu teewee ko at yu bare bare te rafetu teewin. Liggéey bu am solo nag la, jërte xeeb, ndax ci liggéeyal yàlla bokk. Kilifa yi sosoon barab bi, Cheikh Amadou Mourtada, xolom sedd na ci lu mel nii, ndax yii rek taxoon mu sos ko. Sëriñ Mamoor mi ko fi nekkalit xolom sedd na ci. Kon yàlla na yàlla dëgëral yëngu yi, aar leen yéen ñi koy taxaw, barkeel seeni yëngu te gën leen a dooleel ba lislaam ji gën a jëm kanam, gën a am njariñ. Jërëjëf oustaz.
Baax na kon, jërëjëf Oustaz Sidi Cissokho, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, jërëjëf Oustaz Almouraxib, di ziare sëriñ bi bu baax a baax, di ko jaajëfal tey di ko ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor wi, ak di ko gën a safoo, di ko gën a bégee, rawatina ci ni nga xamante ni noonu la àddoo ci ubbee yi nga xamante ni ubbee na ko mu jëm ci ay laaj yoo xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ko doon dajale te mu jóge woon ci ay mbokk. Ba léegi rek dañuy wax ne nañuy wéy di envoyé seeni laaj, incha allah sëriñ bi dana fi ñëwaat, dana fi ñëwaat fii ak le 25 incha allah. Le 25 de sëriñ bi dana fi ñëwaat, bu ko defee defaatu jotaay bu mel ni incha allah. Di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala ak tawféex ak tal ak fekkee ba ñun ñëpp ñu àndandoo teewaat jotaay bi comme ni ñuy teewee nii mu rafet nii incha allah. Ba léegi numéro yi nga xamante ni mën nañ cee jaarale laaj yi, benn bi mooy 76 839 89 78, 76 839 89 78. Bu ngeen ci jaareelee laaj incha allah balaa le 25 des na ko dajale, des na ko jox sëriñ bi incha allah mu tontu ko. Beneen numéro bi 76 694 60 98, 76 694 60 98 incha allah. Ñaari numéro yooyu yëpp fu ñu ci jaarale ay laaj rek dana yegg si sëriñ bi incha allah. Waaye di fàttali rek mbokk yi, incha allah suba ak jàmm jotaay yi ni mu amee fii rek lay amewaat incha allah. Ki koy taxawee rek di Oustaz Serigne Mbacke Diop incha allah. Moom nag xaside gi nga xam ne moom la sëriñ bi def tuddee ko xaalu liyarkan incha allah, xaside gi dana ko gaaral mbokk yi, wax li nga xamante ni moom la ci sëriñ bi gaaraloon incha allah suba ak jàmm ci waxtu wi rek ci jàkka ji incha allah. Di ziare mbokki auditeur rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba yëpp, di ziare waa rajo bi yëpp incha allah, di leen joxaat kàddu gi rek ba suba ak jàmm incha allah.